Mbokk yi, ba jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey, ñu ngi àndandoo ak yéen ci Télévision Futurs Médias. 8h54 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex. Ngeen àndandoo ak ñun ci fajar gi. Alfi Mado, Adjaratou Mati Dieng, Bessel Bass, docteur Massamba Gueye ak Oustaz Pape Hann, ñun ñëpp pour gunge leen. Ñu ngi wéy di leen xaar ci téléphone bi. Léegi dinañu dem ci dëkk boo xamee ni Bessel moo ñu fa yóbbu ci carnet de voyage. En attendant, dañu làmbaat beneen téléspectateur bu bëgg a waxtaan ak Oustaz Pape Hann, ndaxte yóbbante yi bëri na. Ku ne bëgg nga wax ak Oustaz, waaye itam ku ne bëgg nga ñu may la xaru tabaski, ndax fi mu tollu tembe waajal tabaski la ñu ne ak Télévision Futurs Médias, comme ni ngeen koy gisee ci bannière bi ci suufu écran bi. Donc numéro yaa ngi nii affiché wu, ñu fàttaliwaat leen ko rek, fu ngeen ñu làmb daanaka jot ñu, 88 628 22 22 ak yeneen numéro téléphone yi nga xam ne ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Oustaz, uyul kooku.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Pape Hann, ñu ngi leen di siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, tur bi naka la?
Man la Baye.
Ah.
Man la Baye Diop.
Baye Diop, fooy wootee nii?
Maa ngi wootee Thiès.
Thiès, waa kay Diop, bismillah Diop, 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 naka waa Thiès?
Def ak coono.
Alhamdulilah Diop, ñu ngi sant bu baax.
Kontaan nañ lool si ni ngeen tijjee.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Yal na Yàlla fay seen xol.
Amin, amin Diop, amin.
Gis nañ ni xol yi tooy na si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi, wallaahi wa sallam.
Yal na Yàlla fay jëf, fay yéene.
Amin allahumma amin Diop, amin Diop.
Macha Allah, ñun de ñu ngi leen di topp.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Rëcc bi leen topp ba léegi rëcc buñ ko, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal na seen jàmm yàgg.
Amin allahumma amin Diop, amin Diop.
Baye Cheikh.
Waaw.
Sénégal gi kontaan nañ si yow, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Di ñu noo déggante nag. Waaye jàmm la woon rek.
Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu nit kontaan nañu lool.
Jërëjëf.
Lool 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 ci yow.
Alhamdulilah, yal na Yàlla kontaan.
Amin, amin, amin. Bul ñu fàtte ci ñaani nag.
Alhamdulilah, alhamdulilah, da ngeen wax amin rek.
Yaa ngi waaj tabaski bi?
Waaw, maa ngi koy waaj de.
Xar bi fuñ la ko yeewal?
Ah de waay.
Dakar wala Thiès? Allo? Dommage, bëggoon nañu àggaleeg moom tuuti, xëy na ñu jox ko xaru tabaski, mais ñu ngi jéggalu. Ki woote itam démb te amuñu numéro téléphone am, te Mado may ko xaru tabaski, ñëw na ci fajar gi pour wane ni dëggal ni moom dafa nuroog Mado. Donc ki ñu gis nuroo na ak Mado quand même, à part que moo la sut. Tey dafa xëy fajaru ñu, Alima la tudd.
Alima, waaw, la tudd waaye
Elle est venue wane na boppam. Donc gis nañu ko, gëm nañu ni moom la. Moom démb ci fajar gi la ko yeewu leen may xaru tabaski. Ba tey rek ñu àggali ak oustaz Pape Hann.
Ñun mën nañoo woote wala mënuñoo woote? Parce que man yor naa numéro portable.
Non, xam nga li ma xam nga fi mu ne dama lay wax benn affaire, oustaz, dégg ma oustaz docteur, fi mu ne da ngay daw res. Man ci sa njaboot laa bokk.
Wax nga dëgg.
Ñun miin nañu sa jikko.
Non, xar yaa ngi ko.
Am na wax yoo xamante ni sax bugguloo ma wax ko. Am na yoo xamante ni bugguloo ma wax ko. Waaye rang ba ca sa kër, rang ba ca sa bureau, rang ba ca jamono ya ngay jàngale école di xëy di dem, loolu ñun ñëpp dañ ko ñun dañ ko fekkee.
Waaye Ñun tamit sant Yàlla depuis RTS.
Waaw.
2S. Fa nga jaar. Ba teerisee fii. Nga nekk suñu càmmiñ. Colobane. Camp Abdou Diassé. Nu mu tuddati
Waaye xam nga ni xar bu ma mayee ci télé mbaa ci rajo, borom rajo baa ma ko jox ak borom télé ba.
Pour muy leer.
Bul daw res. Xam nga fi ma jëm, bul daw res.
Mais dama xam bu baax docteur Massamba Gueye.
Waaye nañ nit ñi jënd xar te bañ a jënd béjjën rek.
Waaw, jënd xar ak jënd béjjën dafa am de.
Waaw, am na koo xam ne béjjën la jënd. Moom xool ba xam xar mi tabaski na.
Dafa def lu ko neex kon.
Béjjën yi rek dafa am koo xam ne Ñi dafa ñeme mooy te mu ñoom doy baan bi semaine bi te mu wareef bi. Am na koo xam ne béjjën lay jënd. Natt béjjën yi la ñu natt nam toll, kooku jëndut xar de. Waaw, ndax fi mu ne béjjën yooyu moom bu duggut ci kër gi, moom béjjën dana ko génne kër gi.
Oustaz, uyul kooku laataa ñuy des ci loolu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi dellu ziar. Tur bi naka la?
Man la Astou Faye. Papa, bëgg naa la de.
Jërëjëf Faye, jërëjëf.
Billaay dama jooy billaay.
Ndeysaan, fooy wootee nii?
Maa ngi wootee Camp Sékou Mballo.
Waa kay Faye, Faye, bismillah, jërëjëf Faye.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool.
Amin Faye, amin, amin Faye, jërëjëf.
Pape Cheikh nag bëgg naa la ndax maa ngi dëkkoon ak ñu la bëgg.
Wax nga dëgg.
Waa Camp Abdou Diassé ñu ñoom Fatim Top.
Dëgg, waaw, ñun ko Sékou Mballo ak Abdou Diassé, camp yooyu ay doomi ndey lañu, ay doomi alkaati lañu, ñun ñëpp ay doomu alkaati lañu. Nga ni yaa ngi dëkk camp Sékou Mballo. Kooku defe naa dem na. Te oustaz Pape Hann nag dafa bëri ay fans club ah. Te fans club bi nag jigéen ñee ci ëpp, oustaz.
Waaw, soppay Seydina Muhammad yi daal.
Man soppay Seydina Muhammad yëpp.
Macha Allah.
Samay xarit lañ, alaaj Pape.
Mais alaaj Pape, dama bëgg oustaz.
alaaj Pape, ñi ma ci Wallaahi, wallaahi, ñi ma ciy gën a jooyloo nag mooy sama yaay yi. Da ci am mère yoo xam ni bërki dem benn mère doomam yaa ngi toog. Mu ni moom ni mu mel ci, mu ni moom waatal ma ci yàlla. Ne ma sama doom ji xam na ne ni ma mel ci yow meluma ko ci moom. Xam nga loolu dafa doy waar. Waaw, janoog yow jàkkaarloo mën laa jur di jooy, waaye loolu lépp ngir cofeel gi ñu am ci Seydina Muhammad la. Xam nga dama la wax keroog samedi, man dafa am lu doon nelaw ci nit ñi. Te mooy mbëggeel. Te mooy bëgg rasulullahi. Ñu daan toog rek di def ay salatu ala nabi, ñu leen di wax ci rasulullahi. Léegi émission bii di siira ak yeewu leen bii nuy waxtaanee rasulullahi. Ah, boo ñu woowee quartier général, yow sa yitte dëgg mooy ñu wax la ci rasulullahi. Léegi nag cofeel gi doon nelaw ci ñoom, léegi ñu yeewal leen ko. Léegi yeewal gi ñu leen ko yeewal ba tax nuy jooy ngir ki ñu bëgg te mooy Seydina Muhammad. Looloo waral nag ñoom it cofeel gi ñu am ci rasulullah yi mooy waral nu koy delloo ci ñun. Waaye ñoom bëgguñu sax, Seydina Muhammad la ñu bëgg. Waaw, du ñun la ñu bëgg, ñoom yonent bi la ñu bëgg. Waaw, ñu ngi ñaan daal ñoom itam yàlla gën leen fi bàyyi, rawatina xale yi nag, alaaj Pap, xale yi ndaw yi ñoom itam, ñoom ñëpp yëg naa cofeel gi ñu am ci Seydina Muhammad ba yonent bi jaral leen lu ne. Maa ngi ñaan ñoom ñëpp yàlla bu leen kenn ëppale ci rasulullah.
Loolu laay tooñ démb fekk may déglu oustaz Alioune Sall Sud FM. Mais ma xool émission bi li mu commencé yëpp ay xale rek kay woote. Te bu njëkkaan da ngay gis émission yi ngeen di def, émission religieuse yi, d'habitude mag ñi ñooy woote. Mais ma seetlu daal émission bi li mu commencé ba jeex ci rajo bi, ñii woo Alioune Sall yëpp ay xale lañu.
Mais alaaj Pape,
te xale yi ku ci wax rek dama laa bëgg, dama laa sopp, yaa tax ma def lii, yaa tax ma topp diine ji, yaa tax ma xam lii, yaa tax ma def lii. Yéen itam defe naa lu ñu sopp yonent bi, sopp yonent bi it, xale yi ñoo amul seen fay.
Xale yi ñoo amul seen fay, mais alaaj Pape, xale yi du ko sax ñi am ay 15 ans jëm 20 ans jëm 30 ans. Mais démb dama dem Pikine, Ngañ Baye, maa ngi ko ñaan yàlla na ko teg ci yoonu jàmm. Moom da muy dem Màkka. Benn xale boo xam ne Mouhamed, mi ngi am ay 4 ans yooyu. Waaye damaa bi ma gisee, daf ma gis rek daw rek songu ma. Tatafu ma ba sama yaram bi di daw. Jàpp ma, yaayam ni ma moo may yee nan ma yaay, tonton Pape Hann tàmbali na. Dégg nga wax bi? Léegi nga xam léegi xale yooyu noonu nga leen nampatalee ci bëgg yàlla, nampatal leen. Waaye ñoom itam yenn saa yi xale toog concentré wu ci dara di déglu. Ni xale yi concentré woo ci filmu Mickey yi, mokkal film Mickey yi, mokkal seeni tur yëpp. Léegi télévision dafa gaaw a xëcc nit.
Dëgg la de.
Léegi boo jëlee sa doom teg ko ci sa wet benn yoon, mu concentré wu ci man, mën naa ko wax lu dugg ci xolam, donte xale la. Loolu da koy capté, ndax xale du fàtte. Capté ko moo koy capté, jàpp ko. Day dem ba day xam heure bi. Yaayam ne ma heure boo tàmbalee moo may woo ne ma tàmbali nga. Mais alaaj Pap, ni ma xale bi jàppee, yàlla xam na ni démb sama yaram daw na. Ba léegi bari na ay xale yu ndaw yoo xam ni dañ def ay association ñi organiser lu ne, boo di la woo nga ñëw, te boo ñëwee doo fa seen benn mag. Waaw, ay xale rek nga fay gis. Waaye loolu lépp pour jaar pour am leen mooy Seydina Muhammad.
Moo tax docteur, jàngalekat yi dañuy bëgg ci programme mu télé yi di am ay alerte ne heure bii xale war naa xool émission bii, mag moo ko war a xool, heure bii amuloo droit toog ak sa njaboot, yow rek yaa ko war a xool, xale war na xool lii, war ta xool lii. Waaye loolu dafa mel ni farataal respecté wuñu ko fii ci Sénégal, te seen combat la yéen ñi borom xam-xam
Waaw, combat la, te li nga wax nii c'est très bien. Am na ñoo xam ne respecté wuñ ko. Barki dem maa ngi tas ak menn mag gore, maa ngi koy nuyu, mais juum na sax ci li muy wax ak man. Ndax mi ngi tiitaroo ne man yenn saa yi damay seetaan ak sama doom. Ma gisee ñaari tubaab yu jigéen yu fóonante, ma wax ko lii baaxul. Te waroo toog di ko seetaanandoo ak ñoom.
Waaw, te mu ngi jàpp ni
Film yi dafa am moins de 18 ans, moins de, moins de, moins de, moins de 12 ans, moins de. Mu am foo xam ne xale bu fa toll xelam dafa am loo xam ne waru ci dugg. Waaw, ndax xale dafa toll foo xam ne lu mu jàpp dootu ko bàyyi. Moo tax ñu bëgg mu teel a jàng alxuraan. Bu dee suñ mbokk chrétiens yi, day teel a dem jàng catéchisme. Nga xam ne foofu bu xasee ba dugg ci moom ci yaram bi, dafay dem ba du dugg ci suux. Léegi ñun suñ combat, comme ni nga ko waxee, mooy combat wu defar ay nit. Xam nga ñaare fi ne. Da ngay jur doom ngir mu nekk usine bu lay jox xaalis. Loolu laay wax distributeur automatique de billets. Wala nga jur doom pour mu nekk nit ngir defar jamono. Ñaari mission yooyu moo fi am. Ñu fexe ba nit ñi nite, wala ñu fexe ba nit ñi amal ñu njariñ. Njariñu àdduna nag mooy doom joo xam ne, Pape, heure boo weer wi dee mu jox la tabaski, mu jëndal la xar, yóbbu la Màkka, yóbbu la Rome. Loolu ay bien économique la. Waaye ndax sa doom am 14 at, sàcc la 27 millions, wala sàcc la 6 millions, am 10 ans, ndax loolu moo taxoon nga jur ko? Loolu dafa am système boo xam ne moom la tubaab bi am. Système boobu nag boo ko comprendre da ngay am problème. Xam nga boo xoolee Mickey yi, dañ lay tegal Mickey ne la seetaanal Mickey. Ñu ne la Babacar Mbaye Ndaak, maa ngi koy félicité, génne di ñaari livre fan yi ci maam Cheikh Ibra Fall ak yoonu Murit. Ñu ne la Babacar Mbaye Ndaak a ngi léeb, ñu ne la bul dem, léeb yëfi màggat la. Waaye yow Alice au pays des merveilles bi ngay seetaan, léeb la.
Li la tubaab bi di wan ay lépp la yu Charles Perrault jëloon 17e siècle def ko, ñu jaarale ko noonu, ñoom di la wax.
Waaye Doguma la foofu.
Déglul.
Tubaab bi dem na ba ay léebam late, léegi dafay ñëw retour aux sources.
Si.
Day fekk ay borom xam-xam yu mel ni yow nekk fii Sénégal, ñu jël la yóbbu la France, boole la ak ay rajo yu mel ni rajo France Internationale, ne la seen histoire ak seeni léeb, defal ñu ko ay cassette, ay DVD ak ay livres, ñu jaay ko suñuy doom.
Mais exactement, fii dañ nit woo na ma fi ne ma kaay léebal ma arbre de Noël, ma ne ko damay ñëw, mu ne ma waaye duma la fay ndax léeb rek la. Ma ne ko waaw, doo ma fay de, d'accord, mais 5 minutes yooyu may def ak say doom, 5 minutes la yoo xañ samay doom. Léegi demal fay samay doom 5 minutes duñ gisul seen bàyyi. Léegi tubaab bi dañuy régler question bi noonu, parce que dañ lay jëlee fii dugal la avion, duñ la dugal ca gannaaw nag, duñ la dugal ca gannaaw avion ba. Boo demee ñu yóbbu la hôtel, te duñ la yóbbu ca néeg ba gën a tuut. Boo paree nga def fa 25 minutes, wax ak seen doom, ñu ñëw, ñu dugalaat ci même avion bi nga ñëwaat. Tubaab bi ba ñuy tànn jaam yi, jaam bu yooyu demoo, ku wopp demoo, ku ñaaw demoo. Ba ñuy tànn jaam yi sax dañoo tànnoon ña leen amal njariñ. Kon tey bu ñu demee bay fay, di ko def ci ay lépp, di ko def ci ay léebu, suñu livre yi ñu koy dem di ko imprimer France, di ko indi, di jël genn wàll gi di ko denc, ay rajo France di ko def, dafa am lu ñu gis. Xam nga dama leen wax ne la da ngay dóor sa doom paap fii, di ko dóor te doo ko rey, jël bant bale di ko caw, mu def dara nga yar ko, mu màgg yóbbu la màkk. Tubaab bi jël doomam di ko nabb nabbee, mu màgg yóbbu ko asile. Loolu mi ngi ci léeb yi ak la gone di dégg. Am na baat boo xam ne man mënu ko ma koo tekki ci tubaab, mooy jomb. Jomb, diw day jomb lii, nit day jomb lii. Léegi nag loolu mag ñi nuñ daan def, dañ daan def système boo xam ne gone gi fu mu toll ñu ngi koy teg bët. Gone gi fu mu toll du toog 30 secondes yoo xam ne nit ñi gisuñu ko, diggante bi muy juddu ak bi muy samp këram, parce que fu mu ne mi ngi ak mbooloo mi. Léegi ñu indi la système boo xam ne dañ ne la mag amul njariñ. Xam nga noonu la koy wane. Xoola bande dessinée, dessin animé yu tubaab bi indi yëpp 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 yëpp, muus mi toujours mooy toroxal xaj bi, ku ndaw ki toujours mooy gañe ku mag ki. Yow nga dëkkee sa doom naan ko mag dañ koy wekk, mu dëkkee seetaan koo xam ne du wekk mag, ban la ciy gëm? Xam nga da ngay détraquer xale bi. Léegi nag su fekkente ne li oustaz wax, xale bi teel na comprendre ne ko bukki li tax lëg di ko nax, lëg day jariñoo xelam. Xale bi dina demee xelam.
Lépp nañ ko ci réew mi.
Lépp nañ ko gis nga léeb yëpp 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 lépp dañ naan la léeboon, ngeen ne léppoon. Lépp la ñuy lépp. Nga ne amoon na fi, ñu ne daan na am. Amoon na fi, daan na am. Ba mu amee yéen a fekkee, nga ne yaay wax ñuy dégg. Ñu ne la waxu tey matut a gëm. Ñu ne la sa jose ci raw, nga ne lii may wax maga ma ko nettali.
Wallaay, Mapenda Sarr amoon na fi place.
Maam Mapenda Sarr, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Gis nga dafa am ñaari phénomène moo tax ñu bëri door nañ leen gërëm. Benn phénomène boo xam ne sa doom bu la ragalee musiba la. Sa doom bu la ragalee, boo taxawee lu baax rek lay def, boo ko wanee gannaaw mu def lu ko neex.
Dëgg la.
Waaye bu la rusee, boo ko wanee gannaaw bu ko naree def da lay gis. Te ñun dañ naan fexe ba gone gi am kersa. Léegi nag système bi nga xam ne moom la ñuy xeexee ñun ci école yi mooy que fexe ba ñi jàng arab jàng arab te bañ a dooni arab, ñi jàng français jàng français te bañ a dooni tubaab. Buñ ko defee rek dinañ am base. Base bi nag lenn rek la: télévision yi changer programme yi. Bu xale yi xëyee suba di seetaan lu leen lu méngoog liñ leen di wax ne moom moo baax. Buñ ko deful rek, Pape, xam nga lu fi nekk, da ngay def sa émission ba pare, ngoon gi ñu raxas ba mu set. Gis nga peinture bu wow, Heure boo ko raxasee mu dem.
yàqaat ko. Macha allah, macha allah, jërëjëf docteur Massamba Gueye. 9h08 ngeen wéy di woote. Léegi dama bëggoon ñu jàll tuuti ci marché yi ak Ajaratu Mati Carter laata carnet de voyage u Bessel Bass. Xam nga tabaski dafa jib si, te ku ci ne da ngay jaaxle, ku ci nekk da ngay bëgg a xam fu baax pour nga dem fa, waaye bëri na itam ay samba booy yoo xam ne ni ñu ngi def tout bay yàqal ñi daan seen doole ci waajtaayu tabaski yi.
Waaw Pape Cheikh, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, amaat mbégte àndaat ak yéen ci li nga xam ne moo di marché yi. Marché yi nag, comme ni ñu koy faral di waxee, waxtu wi ñiy gàmm ak ñiy raas déem dañoo bokkul benn yoon, ndax nag comme ni ñu noonu la ko olof di waxee, professeur, ah dafa am.
Ñoo xam ne ay jàmbaar lañu. Dañuy jóge Sénégal dem wutali Sénégal yoo bagage yoo xam ne dañ ko leen yomb lool. Bu ñëwee ci marché yi indi ko pour jàppale ñi nga xam ñoom ñoo di sénégalais ak sénégalaises yi. Mais am ci ñoo xam ne, Pape Cheikh, dama bëgg ñu waxtaanee ko. Moo di ñoom dañuy ñëw ci boutique bi. Bu ñu ñëwee lu ne daañu ko wàcceelu. Daañu wàcceelu cheveux, daañu wàcceelu téléphone, daañu wàcceelu greffe, nu mu tudd, bazin. Mais bu ñu demee ba ca biir da ngay xool ak léegi sax caméra yi moo tax ñu baree bari dañ leen di jàpp. Parce que ñu leen jàppee mooy dañuy jël système bi ñuy sàccee.
Ñun Ay images yu bëri, mais duñu koy bëgg di wane.
Voilà, parce que même bi ñu demee di def reportage bi, ñu bari nanguwuñu wax, parce que nee nañ nit da nga koy suturaal, mais yaakaar naa ne booy suturaal nit aussi dafay fekk mu suturaal boppam. Parce que bu njëkk bu ñu ne woon wuub sàccee góor ngay jàpp, mais léegi jigéen ñi, lu tax jigéen ñi, professeur?
Xam nga bu fekkente ne da ngaa bëri soxla te bëri woo am-am, ñu gëmloo ne la jigéen du aw yaram la, waaye du ruu, du xel. Buñ la dëxëñee nga màgg ci loolu, teel laa génnee ci mbedd mi nga tàllal sa loxo, teel laa yónni nga ñaani, teel laa yónni nga lebi, ñàkk jom da lay yomb.
Yar gi nga doon waxee ñëwaat.
Waaw, ndax bu fekkee sa doom da nga koy yónni muy ñaani te doo ko yónni muy maye ji, ñaan lay tàmm, du tàmm maye.
Te day daggan ca moom bu ko
Waaw, boo ko yónnee muy lebi, Pape, te doo ko yónni muy fay bor, lépp lay tàmm. Donc gone yi, koo ci gis mu màgg di sàcc, xamal ne bu weesoo ñi am wopp ji, ndax am na feebar bu tudd kleptomanie, bu nu amoon àdduna ak lu ci biiram, bu ñuy gis, bu ñuy jël duñ ko tey. Bu weesoo ñu wopp ñooñu, ñu ci bëri bu sa papa wàccee, sa papa ngi sangu, waaw, ubbil ma pochette bi nga jox ma 1000 francs bala moo ñëw, yaa ngi koy jàngal sàcc.
Dëgg la.
Donc lu tax jigéen ñi tey mooy que danoon ñun dañoo wormaal jigéen, gëm na jigéen du sàcc. Ba boo xoolee jaaykatu drogue yi jigéen la ñuy utiliser, ñiy publicité jigéen la ñuy utiliser, parce que dañ ne wormaal nañ jigéen worma boo xam ne luñ jaare ci moom mu jar. Léegi nag aujourd'hui marché yi jigéen ñi ñoo ci dem, parce que Sénégal du réew moo xam ne góor day duggi. Léegi nag kon bu fekkee ñoo gën a bëri ci marché yi, ah, la ëpp ca marché ba ñoo koy def, ñoom ñoo ci ëpp. Loolu moom moo indi aujourd'hui sàcc bi lépp lenn rek la. Tabaski jot nga bëgg a sol ganilaa te amoo ganilaa.
Waaw, loolu laa bëgg laaj, parce que damay wax ni ndax benn bis jar na ko, ndax ay heure jar na ko, après ñu yàq sa der, wane la ci caméra yi, wane la ci réseaux sociaux yi, est-ce que loolu jar na ko?
Loolu wolof tontu na la, wolof nee na gàcce gu wàcc tublal jarut, bànneex bu wàcc tublal jarut gàcce gu warum réew.
Dëgg la de.
Wolof tontu na la, nee na la bànneex bu wàcc tublal jarut gàcce gu warum réew. Mbub mooy sol benn fan, loolu dañ ko daan wax ñi dem di sàkku jabaru jàmbur ñu jàpp leen.
Waaw.
Ñu ne la bànneex bu wàcc tublal jarut gàcce gu warum réew. Waaye mbubbum benn fan, ndax jar na nettali boo xam ne fu ko say doom déggee sëgg.
Dëgg la.
Tabaski kan nañu wax ne solal lu bees, dan ne solal lu rafet. Boo amul lu rafet, la gën ci sa yére nga paase. Waaye ana toog sa biir kër bañ a seet kenn. Mag ñi dañ daan am menn mbubb di ko lëkkaayoo. Bu ko nit solee, bu ki war a génn koy sol. Bu demee ba ñëw, keneen ki war a génn sol. Ñu ngi may nettali bi sama yaay gaañoo, am na ku may nettali ne ñoom bi ñu nekk xale nekk daara, daal la jafe woon na jafe goo xam ne ñoom ñi àndoon groupe jigéen ñi, maa ngi nuyu sama yaay yooyu, nee na benn peeru daal lañ amoon.
Macha Allah.
Nee na kii da koy sol taxaw, ñi taxaw ci ker gi, mu daw ba ca garab gële sànni leen ko. Keneen sol, ñu daw, ñu koy awantoo, te nee na boobu on était heureuse. Kon nit xam nga lan mooy doylu, lan mooy am, mooy gis li nga am. Waaye tant que yaa ngi teg sa bët ñi la ëppale, da ngay am fitna, te fitna jigéen ñi li leen sonal Sénégal mooy diir mbagg koo bokkulul fu ngeen xëyee, bokk leen fu ngeen jëm.
Ñoom ñiy dégg nii, defe naa li ay yedd la ci ñoom, dinañ ci bàyyi xel. Bessel.
Li may dolli rek, Pape Cheikh, mooy que ne nañu bàyyi ñun jigéen ñi ñu wàññi. Te aussi ñun ñi nekk ci télé bi aussi ñu ngi sonal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Nañu waxante dëgg te yàlla rek a tax. Tey damay gis Mado teg benn cheveux bu rafet, Mati sol benn yéreem bu rafet, ma ne ah, gis naa Mado teg cheveux, il faut que man tamit ma fexe cheveux boobu moom laa bëgg ci tabaski bi. Te yow Mado bokkoo leen ay moyens, kii am na benn jasneer am, il faut que ma sol couleur boobu.
Dañuy may rek.
Voilà, mais il
Wax day leer, dañuy may rek.
Waa kay.
Waaw, dañuy jàppale rek.
Jàppale, dañoo partenaire.
Ah waaw, non, c'est pour xam nga lan moo tax ma wax ko Mado, pour nit ñi xam ne ñun du ñun ñoo koy jënd. Des fois dañu am suñuy partenaire ñoo xam ne ñoom ñoo ñuy jox ñu sol. Bu ñu foog ne chaque jour dañu mën a jënd yére sol ko ci télé bi, munul nekk. Des fois dañuy jël suñuy greffage daal di koy shampoing. Man samay perruque yu bari yàgg nañ, su ma waxee date bi dafa yàgg. Kon du tout le temps la ñuy am lu bees. Nañu comprendre ne ñun ñi nekk ci télé bi du chaque jour la ñuy sol yére yu bees. Yére bi sol naa ko ci Dakar ne dort pas ba sonn, ma solaat ko, ma solaat ko tey. Kon nañ ko comprendre noonu, na nit ñi doylu. Du Mado am na li, il faut que ma am ko. Nañu doylu.
Oustaz, looy wax ci loolu? Waaw.
Gis nga laaj Pape, bari na kuy sàcc. Xam nga docteur nee na am na xam feebar la. Mais bari na kuy sàcc koo xam ne du ko ba mukk. Yaayam moo ko yóbbee yaayam.
Ci
Mooy yóbbante yi.
Sa borom kër ñëw.
Dëgg la de.
Ci meeku. Nga yor loxoom ci poosam. Sàcc xaalisam. Guddi gi nga jote ak moom, doom sosu ca, day sàcc.
Ah.
Doom ja day sàcc. Bari na kuy sàcc, yaayam moo ko yóbbee sàcc yooyu. Waaye bari na kuy sàcc, bari na kuy sàcc, li docteur wax léegi, bi muy ndaw dañ koo yarul. Gis nga xale.
C'est ça.
Buy dof dof lu ci kaw nit ñi, ñu naan bu màggee dina deñ. Kooku bu màggee ab mandaari lay doon. Mag ñey wax ni bul jaawale yërmande ak loraange. Am na wayka Abdou Guité way na ko. Nee na xale yi na nga ko yar te bul jaawale yërmande ak loraange. Gis nga sa doom boo koy bay bayal di ko yërëm, yaa ngi koy lor. Xale da nga koy yar, fitnaal ko. Gis nga xale yi ñu fitnaal, ëllëg ñooy màgg gërëm seeni waajur. Man day am na loo ñemewuma ko woon. Am na loo xam ne xalaatuma ko woon. Ay sam papa, ay su ma ko defoon sama yaay. Mais nga bàyyi sa doom di ko bay bayal, lu mu bëgg nga jox ko ko. Xale booy may 10 000, 10 000, 10 000, yow nga xëy amatoo 10 000 boo mayee. Mu ñëw, papa jox ma 10 000, yaay jox ma 10 000, nga ko yoruma ko.
Waaw.
Mais da koy wuti. Alaaj pap, gis nga njaboot dañu koy yar, njaboot dañu koy tàggat. Yonent bi lii tax mu waxoon ni kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Képp kenn ci yéen sàmm nga, te ëllëg yàlla dina laaj ëllëg naka nga sàmmee woon la ma la dénkoon. Mooy lii am ci jamono bii. Am na loo xam ne nag, li docteur wax léegi, gàcce yi àddina la ak àllaaxira, mooy bànneexu 5 minute. Gàcce àddina ak àllaaxira. Jëndoo moomul. Rawatina léegi alaaj pap, mbedd yi
Loolu laa bëggoon tëjee, loolu laa bëggoon tëjee. Mati, xam nga ni ma place yëpp am ay
Mbedd yi dafa am caméra.
Mais léegi dañoo yeewu parce que dañ leen a sàcc ba ñuy waaye jeexal. Xoolal bijouterie yi léegi dañ fanaan dem.
Non seulement dañoo yeewu, mais am na ay images yoo xamante ni TFM rek moo ko dul nangoo wone. Internet baa ngi fi, télé yi koy wonee ngi fi. Te yooyu itam nit ñi dañ koy gis, te gàcce googu àdduna defe naa jaru ko. Mais ñoom ñiy jaay it ñu gën a renforcer seen sécurité.
Waaw, nee nañ dinañ gën a renforcer aussi. Tamit da ngay gis benn boutique boo xam ne ñaari personnes ñoo ci nekk, mais événement bu jotee dañuy mujjee yokk emploi yi, mooy def 10 personnes. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li nga xam ne moo di loolu. Ñi nga xam ne amuñu it nañu xam ni tabaski yàggul, ay minute dong la. Bis la boo xam ne sax mën ngaa taafantoo, parce que ku nekk xam ne liggéey tabaski dafa métti. Su weesoo wax dëgg fa yàlla, alhamdulilah. Ñu nuy waale Pape Cheikh bu baax a baax, koo xam ne mu ngi Italie, nee na tonton Pape An daf ko jooyloo. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Muy Kumba Ndiaye ak borom këram Dame Cissé, ñu ngi ca Touba Béroto, foofu ca diwaanu Italie, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Voilà, jërëjëf Adjatou Mati. Donc tey da nga alerté jëm ci marché yi ak waajtaayug tabaski bi. Waxtaan boobule di ngeen ko amaat ci replay bi ci YouTube bi /TFM. Léegi nag dañuy tukki àndandoog Bessel ci carnet de voyage, ñu jëm dëkk buñ naan Kulaar Socé.
Waaw Pape Cheikh, ni ñu ko waxee woon sànq rek, dañuy dem dëkk boobu nga xamante ne mu ngi tudd Kulaar Socé. Lan moo waral Kulaar Socé ak ñan ñoo ko sanc? Nañu dem xool lool rek daal di dellu siwaat.
Gis ngeen nag dañu toog ak suñu papa, moom moo ñu nag fas yéene rek daal di ñuy nettali histoire bi. Buñ ko nettalee nag, suñu guide daal di koy traduire li nga xamante ne rek ci soose la koy wax, parce que nee na wolof bi dafa xaw a dese tuuti. Suñu guide dinañu ko traduiral si li nga xamante ne rek moom mooy kàllaamay wolof. Papa, ñu ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko tey. Ñu bëggoon xam d'abord dëkk bi kan moo ko sanc ak kan moo fi njëkk a jaar.
Ay ñun ne ko ni be kuma la de, i si kuma ye meŋ loŋ. Ni be kuma la, i si a loŋ i be meŋ fo la. Pour soma kama la. Parce que na sayin kan ni ba fo la fo sayin kan dula. Walla be tulo ye a moyi. Ala kan kilar kan.
Wallahi, wallahi.
Maanaam ci cosaan yi, dañu boole séeréer yi. Maanaam moo amee doole séeréer yi. Njaay, looloo tax ñu wax ne Njaay. A lafita diŋo be laariŋ wo kono ɲaameŋ na a ye a loŋ.
Lu ñu paa bi wax rek, xam naa ne dañ koy xaw a gàttal daal di koy résumé. Nee na ku tudd Cheikh Ndiaye moom moo dugal li nga xamante ne moom mooy diine l'islam fii ci dëkkum Pulaar, parce que Pulaar dafa nekkoon nag dëkk boo xam ne dëkku ceddo la ñu woon, te nekkoon nag ñoo xam ne ñu amoon doole lañu. Ñu ne ko fii de mënoo fee dugal diine l'islam ndaxte faaw nga xeex ak ñooñu. Noonu la def nag di naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom ba ñooñu nag daal di dugg ci li nga xamante ne nag moom mooy diine l'islam. Suñu papa ji nag nee na bi ñu doon dugg ci diine l'islam dafa amoon Juróom-ñaari mband yoo xam ne dañ fi nekkoon, mais mband yooyu mband sangara lañu. Mu dem ci sëriñ ba, sëriñ ma ay mamati maamam ñoo ñu dem ci sëriñ ba, ñu ne ko nag yooyu yëpp dina toj. Mu ne ko ah déedéet, loolu mënul nekk, dinañu toj nag li nga xamante ne moom mooy ñett yi, waaye ñeent yi dinañu des. Paa bi nee na nag buñ ko merloo ba merloo ko nag, ah bu booba nag day génn sax ci li nga xamante ne moom mooy diine l'islam, parce que bu boobaa du baax. Moo tax nag ñeent mband yooyu ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñooy sanc dëkk bi, ñoom ñooy saytu dëkk bi, ñooy protéger li nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci dëkk bi. Nee na nag kon dinañu def ndànk papa, duñ la merloo incha allah. Dara yaakaar naa ne merloo wuñ la de balaa li nekk si yow di ñëw ci ñun. Nee na nag ñooñu ñëpp ñi nga xamante ne lim na leen, ñooñu jaar nañu ci dëkk bi, waaye ku tudd nag Abdou Guité, kooku moom nag moom moo leen ñaanal ci dëkk bi, ñaanal leen ci suuf si ba suuf si barke, rawatina nag fi nga xamante ne moom mooy faro yi, parce que faro yi luñ fa defoon rek maanaam amul woon njëriñ, ceeb bi ndox mi da doon yóbbu jiw bi. Mais tey nag moom kooku moom moo leen ñaanal ba faro yi daal di barke lool, ba jigéen ñi buñ fa béyee ceeb, ceeb bi daal di barke, daal di bari lool. Lii moo nekkoon nag histoire li nga xamante ne moom mooy Pulaar Soose. Dégg ngeen Kulaar, donc rek Kulaar, dégg ngeen tur bi li nga xamante ne turu soose la, Moussa moom moo ko fi sanc. Kon nag papa, ñu ngi lay jaajëfal lu bare bare, ñu lay wax rek ale duwaaw soto.
Mu ngoog, ñu ngi jéggalu ci loolu. Besel, kon nga seeti woon kilifa yooyu nekk ci dëkk boobu la ñu expliquer tuuti rek ci tënk histoire Kulaar Socé.
Pape Cheikh, Kulaar Socé nag dafa amoon benn waay boo xam ne buur la woon. Dañ ko sonaloon ci dëkk bi mu nekkoon, muy ñëw nag di dox ci àll bi ba gis nag foofu mu ne ñi ngi kulaaroo, ñi ngi kulaaroo, maanaam fii de nekk na bërëb boo xam ne mun naa fi nëbbatu te naat na ci soose. Léegi nag comme te nag soose yi ñoo fa dëkk, ñoom ñu dem ba yokku fa soose, Kulaar Soose, mais diggante séeréer la ak soose. Moo tax nag ñu tuddee ko Kulaar Soose. Mais tey bu ñu xoolee ki jóge woon ñëw sanc du soose, séeréer la woon. Mais nag ki ko fekk si mu nekk soose, kooku moom moo ñëw nag daal di dem ba dëkk bi ñëpp dëkk fa nekk ay soose, kon séeréer bi daal di réer si seen biir. Dëkk ba nag dëkku ceddo la woon, ndaxte période boobu affaire ceddo moom moo amoon. Sànq yi na ngi dégg ci reportage bi ku tudd Abdou Guité, moom moo jóge woon nag côté Fouta daal di ñëw nag indi leen diine l'islam. Mais bi muy indi diine l'islam bi dafa nekkoon lu metti, parce que moment boobu dañu amoon ay sept, cinq professeur sax mu may corriger, maanaam naa wax rek ndaal, parce que xam naa ne mbënd bi comme te sama ay mband, voilà, sama wolof leeru, làkk yi sax benn leeru ci. Sept mband yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu, te mband yooyu yëpp bu mband, voilà, bu nekk
boo ko prononcé wul leneen ngay joxe. Waaw kay, mband.
Mband. Kon dañu amoon lu mystique yoo xam ne da ci nekkoon. Kooku bi mu ñëwee mu ne leen su fekkee da ngeen bëgg a nekk ci diine gi ma nekk, il faut que lii ngeen gëm ngeen bàyyi ko, ngeen daal di dugg ci li nga xamante ne moom mooy diine l'islam. Ñoom tamit ñu ne nag mënuñu jékki-jékki ñu tojandoo lépp, comme te set la, nañu bàyyi ñeent yi, yi ci des ñu daal di koy toj, ñu nekk ak ñoom, parce que loolu moom mooy aar seen dëkk, aar tamit li nga xamante ne moom mooy mbéy mi, bu ñu béyee mu mun ñu mun a naan. Kooku ne ko léegi nu ñuy def? Mu ne ko comme te nee nga mënuñu toj lépp, léegi dañuy dem ci ñeent yi, ñu am lu ñu def ak ñoom, wax ak ñoom, xëy na ñoom it diine l'islam bi dinañ nangu loolu ci dëkk bi. Ci la ñu nangoo nag diine l'islam bi, ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca ndaal yooyu, ñoom tamit mën a accepter. Nee nañu loolu mun nañ ko boole ak li nga xamante ne mooy suñu diine, ñun sax dañuy tuubaale. Kon ñooñu tamit noonu la ñu tuubaale ba aar dëkk ba, ba nga xamante ne tey bu nawet ndox mi bariwul, dañuy dem foofu ñaani ji ndox, Yàlla may leen ndox, faro yi mën a naat, gerte gi mën a naat. Dañ leen di jaajëfal parce que nag at bu jot bu ñu béyee dañuy jël camion gerte indil ko ki nga xamante ne moom mooy suñu patron.
Mu ngoog, donc dëkk baa ngoogu, dëkk boobu di Kulaar Socé. Et puis docteur, ma waxaat ko, suñu histoire dafa xaw a similaire. Mag ñi boo ci demaan ci dëkk boo xamante ni amuñu benn diine bu ñu gëm, il faut que beneen mag ñëw, mission am nekk dugal leen ci diine. Ku mel ni sa maam Serigne Kokki, moom daanaka Sénégal ñu bëri doon nañu ay jullit grâce ak moom.
Waaw, loolu xam nga tamit toujours dañuy wax ne dafa am kuy dem jëggaani wala ku mu ñëw indi. Gis nga ci tur yi rek, boo doon étudier li ñu tubaab di wax onomastique, boo xoolee bi muy wax benn moment rek la Abdou dugg. Te Abdou boo ko xoolee ci arab mooy jaamu. Est-ce que dégg nga? Donc ba mu waxee ne Abdou rek, Maa ngi xaar mu ne moo leen tuubloo. Te xaw ma mooy kan. Parce que ci onomaste bi boo xoolee tur yi rek, ci ngay xam ne kii moom diine la indi.
Diine ko diine.
Léegi nag mission yooyu mooy li ngay wax ne toujours dafa am influence. Gis nga boo xoolee suñu histoire yëpp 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 yëpp, l'islam bi muy ñëw, dafa ñëw ak xel. Dafa ñëw fekk nit ñi ne ñii tey mënuma leen li ma bëgg tey tey mu am ko. Damay naxante ak ñoom ci liñ bëgg. Lu ci baax ma téye ko. Xam nga am na jinne yoo xam ne ci l'islam dafa am jinne. Jinne yàllaa ko sàkk, dëmm la sàkku. Dëmm moom gisuma benn aay bu yàlla waxee ne dëmm am na. Waaw, wax na nag làmmiñ bu aay am na, bët bu aay am na. Mais jinne moom da ko tudd. Léegi nag gis nga biñ ñëwee fekk fa jinne yooyu, ñeent yi nga xam ne duñ jinne jullit, ñett yi fexe nañ bañ leen. Waaye yeneen ñeent yi dégg nga ci biir mu ne dañ ne ñoom nangu dañoo tuub. Mais gis nga bi ñu tuubee bañ xam ne ay léegi ñu ay ña fa nekk yàlla la ñuy liggéey, l'islam la ñuy liggéey, dañ leen fa bàyyi. Moo tax ñu bëri duñu comprendre. Donc nag loolu la ñuy wax syncrétisme nag religieux pas. Boo déggee syncrétisme mooy da ngay fekk diine traditionnel nga jël religion bu bi nga xam ne mooy l'islam wala mooy religion chrétienne, bu ñëwee nag day méngoo ak aada yi, jël ci aada yi lu rafet. Mooy conférence boobu ñuy wax ne l'islam daf ko conférence ak aada. Ne ko loo bañ, aada ne ko man sàcc laa bañ. Xam nga sunu aada nangul ko sàcc. Loo bañ, l'islam ne ko man bëgguma boobu de. Loo bañ, mu ne ko fen, mu ne ko bëgguma boobu de. Loo bañ, mu ne ku wegut ay waajuram, mu ne ko man bëgguma boobu. Bi ñu defee seen conférence ba pare, ñu daal def seen constitution, signé seen convention. Ne juboo nañ ci lii, jubóowuñ ci lii. Donc je pense que loolu moom mooy force bi. Donc dëkk boobu muy wax Pulaar aussi, da ngay am Pulaar soose, moo tax ngay dégg ñu naan Pulaar soose, Pulaar pël, Pulaar wolof, Pulaar naar, Pulaar et cetera.
Ah, d'accord.
Mais jamais du ñoom ñooy tuddee seen bopp noonu, mais ñeneen ñi ñoo leen
ñooy tuddee noonu. D'accord. Bessél.
Pour wax ne rek parewuñu, parce que am nañ ci yeneen ñaari élément vendredi bii di ñëw, temps bi moo xat, parce que pour wane bi ñu tuubee dëkk bi na mu meloon bu njëkk ba ak kéemtaane suñu borom yi nga xamante ne yàlla def na ko ci dëkk boobu, Pape Cheikh.
Jërëjëf Bessel. Alfi, fu togg bi toll? Mu ngi xeeñ neex de.
Ma ngay gos de, Pape.
Mu ngi gos ah.
Waaw, xam nga soo nee ragu, Pape.
Waaw, parce que mu ngi xeeñ neex moom.
Waaw, temps bi duñu ko may.
Xaw ma ndax yéen ñi seetaan li may xeeñ ci neex neex mu ngi leen di xeeñ, mais en tout cas fi mu ne.
Mi ngi lan? Mi ngi xeeñ.
Ndax li ñuy xeeñ mi ngi leen di xeeñ.
Ci neex neex.
Loolu faute la, Pape. Boo ne xeeñ rek.
Faute naa ci wolof.
Boo ne xeeñ rek lu neex la. Boo ne xasaw lu naqari la.
Ah, kon du kenn du wax xeeñ neex.
Déedéet, mi ngi xeeñ rek.
Xeeñ neex.
Kon mi ngi xeeñ.
Tuddee naka pléonasme la.
Pléonasme la wala tautologie.
Voilà, monter en haut.
Monter en haut,
descendre.
Ah ok, c'est la même chose.
Xam nga boo ba ñu cin bu naree neex.
Su baxee xeeñ.
Bu baxee Dañ ne bu naree neex, bu baxee xeeñ.
xeeñ. Xeeñ.
Waaye ñu waxu ñu baxee xasaw.
Dëgg la de.
Donc Pape Cheikh, puisque ragu la, sànq war naa la légumes yi nga xamante ne moom lañ ci def ak yàpp xar bi.
Dafa suppee.
Waaw, dafa suppee. Donc def naa yëpp le temps que ñuy rubrique pour mu mën a ñor. Bu ñu ñëwee dinaa expliquer naka laa def ba am ragu bi. Dama ko enfourné woon, parce que recette bi authentique mooy nga togg ko au four. Mais puisque four bi dafa yéex, moo tax ma teg ko ci gaz bi. Donc bu ñu ñëwee rek dinaa expliquer naka la ñu def ba am ragu irlandais bi.
D'accord, mu ngoog. Balaa ñuy ànd ak Mado, dama bëgg juste ibbi parenthèse ci polémique bi nga xamante ni actuellement moo am un peu partout ci àddina, burkini. Ah, xale yi, jigéen ñi, oustaz nga baal ma, bu ñu dee dem piscine par exemple, dañuy def seen ay deux pièces sol yu yiwul. Ñu gis ni ci dëkk yu mel ni France dañu ne bii yiw mooy deux pièces bi. Léegi ku ñu fekkati ci plage ci dëkk yu bëri nga muur sa bopp toog noonu, comme kii par exemple, policier dañ ko fekk ci plage bi mu toog muur ay cëram, waaye ñu verbaliser ko.
Ne ko simmeeku.
Ne ko simmeekul. Mu simmeeku parce que nee nañu loi bi léegi dootul permettre kenn di sol yooyu ñu xewal muy burkini. Te burkini bi, lu tax ñi yëngu ci wàllu mode comme ñoom Mado xewal ko, dañu ne am na ñoo xamante ni bëgguñu benn yoon seeni cër feeñ. Te ñoom it bëgg nañuy profité ci plage yi, mën nañ caa dem, mais bëgguñu wane seeni cër, ñu dem jënd yooyu di ko sol pour muur seen lépp bañ kenn xool leen. Mais ñu dem ba ni boobu yiiwul, beneen bee yiw, deux pièces bi.
Deux pièces bi.
Waaw.
Waaw, xam
te deux pièces, deux pièces mooy deux pièces rek. Day mel ni daanaka ki ko sol moom solul yére.
Bu ko defee say cër yëpp.
Sa cër yëpp feeñ, waaw. Ñoom ñu ne boobu moo yiw, bii nga xamee ni moom la nit ñi muure seeni cër moom moo yiwul.
Waaw, xam nga ñoom ñu koy def.
Waaw.
Ay yéefar lañu. Duñu ay jullit.
D'accord.
Léegi ki muur ay cëram, kooku jullit la.
D'accord.
Yow jullit nga. Yéefar yi yilif réew ma, jël seeni police indi. Ne fii lii lañ fay daganal.
Bul indi sa bopp ay wax.
Yow miy jullit bu fa dem.
Ok, bul indi sa bopp benn wax.
Bul indi sa bopp benn problème.
Dëgg la.
Loo fa wuti? Buñ la teree ne place boo dem da ngay muri say cër, sol deux pièces, demal tànk ca ndox ma yóbbu sa kër mbaa nga dem piscine.
D'accord.
Bu fekkee sangu nga bëgg, ñoom Dëkk boobu du ñu ay jullit. Bu fekkoon fii ci réewum Sénégal la, kooku danañ ko kaas ba ñëpp xam ne danañ ko kaas, danañ ko naqarlu. Mais ñii ay yéefar lañu, alaaj Pape.
D'accord, d'accord.
Ay yéefar lañ te jigéen jooju.
Te jullit dëgg it du def provocation. Bu ñu teree lii ci bërëb sàngam, bul dem, bul dem.
Na nga ko bàyyi.
Toogal, waaw, waaw, waaw.
L'islam diine ji diine jàmm la.
Tolérance.
Diine tolérance la. Te Yàlla dañu woon yonent bi, docteur wax na ko léegi, ne diine ji du diine forcé kenn. La ikra fi diini. Dañuy woon yonent bi bul forcé kenn. Nit ñi bàyyi leen ak seen xel. Waaw, yow nag Yàlla jox na la xel ba nga yëg borom bi subhanahu wa taala, xam ni li la Yàlla digal mooy nga nekk jullit, di sol solinu jullit, ne su may dem place sax pour sangu féexal sama yaram, damay muuru. Léegi ñu yilif réew ma du ñu ay jullit, réew ma du réewum jullit. Ñoom nee nañu bu fa kenn sol lu yiw, ñëpp nañu def deux pièces, bul fa dem.
D'accord.
Kon alaaj Pap, lii moo lay tegtal ni la Seydina Ali waxoon ni zahaba zamanu xaqiqatan bi tabassurin, mu ni jamono ngi dem, yàqu-yàqu jamono dikk na. Ah, yàqu-yàqu jamono dikk na. Léegi nag fii nga yëgee yàqu-yàqu jamono. Moo tax keroog ma ni suñu réew mi place yi nañu ministre de l'intérieur wax def ni na góor ñi dem fële, jigéen ñi dem fële. Réewum jullit, jigéen ak góor ñi waruñoo jaxasoo.
D'accord. Maillot de bain baa ngi, tubaab yi sax ñoom dañu ko tuddee maillot de bain islamique.
Gis nga, xam nga lii nag wax dëgg Yàlla ku mu neex na nga sol sa lu yiw, dem place daal di sangu, loolu dara newu ci. Ah, waaye yow nga sol lu yiw dem place damay sangu, ah, ñu ni la si meekul def yaramu neen.
Waaw waaw.
Réew ma du réewum jullit.
Waaw.
Loolu kenn ñemewu koo def Sénégal. Ah docteur.
Am na beneen image bu gën a insolite. Dama ne woon dama la yónnee image bi semaine bi, ma fàtte ko. Dañuy benn caricaturiste dafa wax ne jigéen ñi ak seeni doom ñu summeeku ñoom ñëpp di sangu. Ñu ngi sangu de. Mu am ko sol burkini, jigéen ñi ñëw na ko: "Eh yet mi xanaa xamoon ne fii ay xale fi nekk, yaa ngi yàq xale yi. Doo summeeku."
Waaw.
Ça veut dire que léegi norme bi
Norme bi mooy leneen.
Waaw, donc ñëpp nii lañ def, moom mu sol lu yiw. Ñaan ko: "Mais il y a des enfants, toi aussi." Ça veut dire que donc ki sol lu yiw moom mi ngi yàq gone yi, loolu lañ ko wax.
Wallaahi.
Donc gis nga ni ñu ko inversé dans l'humour. Man principe bi nga xam ne moo ma jaaxal mooy ñoom tubaab yi dañ ne nit ki am na droit sol lu gàtt, am na droit sol soutien-gorge, am na droit sol suufees, am na droit sol lu ko neex ñëw géej. Mais joxewun centimètres yi, maanaam mbubb mi ngay sol ci géej amagul benn loi bu ne centimètres yi lii la. Kon bu la neexee nga sol sa deux pièces, bu la neexee nga sol culotte, bu la neexee nga def ko trois quarts, bu la neexee nga def ko pantalon. Amagul benn loi bu ne yére bi dem géej nii la war a mel. Ñoom ñoo ne nit ki am na droit def yaramu neen. Léegi am na droit tamit, am na place yoo xam ne boo solee mbubb doo fa dugg. Dung na la sa yaay wàcce woon ci àdduna bi nga fay def.
Mooy lu ñu tuddee nudiste xaw ma ñoom.
Place boo xam ne dañuy tere ku fa sol mbubb.
Fan la loolu?
Am na ci réew tubaab yi. Yaramu neen ngay def dung na la sa yaay juree woon, te ñooñu dañ leen a sàkkali place yoo xam ne buñ fa bëggee dem dem fa. Léegi ñi nga xam ne nag ñoom dañ ne ñoom dañuy sol seen lu jot pour sangu, ñoom ñu ne duñ leen wutal fu nu sangoo, ndax dañuy màndargaal ne ay jullit lañ, te kenn warta màndargaal sa diine ci mbedd mi, ndax mbedd mi ñëpp a ko bokk.
Ñooñu nga nuñ tudd?
Ñooñu dañuy wax nudiste, maanaam ñoom ñooy def yaramu neen.
Am daal nu rek.
Maanaam ndey, baay, doom, ñëpp yaramu neen, maanaam amul mbubb. Place boobu nag boo fa demee loo gis sa bopp. Man nag li nga wax dafa am fenn fu ñuy dajee man ak yow. Gis nga provocation baaxul.
Dëgg la.
Gis nga nit dina am dëgg ba pare tooñ.
Dëgg la.
Ngay am dëgg ba pare tooñ.
Dëgg la.
Dëgg gi mooy lan? Man plage bee ñañuy solo bugguma ko, nañuy defee bugguma ko, la ñuy def l'islam daf ne bu ma ci teg sama bët. Daf ne ma xoolal waaye bul xoolaat. Waaye lu tax man may dem foo xam ne nit ña la ñuy def bugguma ko?
Dëgg la it, di nga am dëgg ba tooñ.
Ma ne du ma dem ci baar bi ba pare ne du ma naan ci sàngara si.
Dëgg la.
Te du ma xeeñ.
Dëgg la.
Bu ma bañee sàngara xeeñ ma du ma dem baar.
Dëgg la it.
Comme ñoom seeni place noonu la mel, ndax dañ ne ko sanguwut géej dee. Léegi nag dem nañ ba piscine yi sax ñu ne piscine yi dañ koy tere.
Man ndox ma rek laay tàngu xëppoo.
Ma ne man ndox ma sax bu dee tànk ko sax ca tànk ba mën nañ ne ma lu tax nga sol fii di ko tànk. Tànk ma ko ma xorom sama ndox sama kër sangoo.
Très bien, loolu defe naa itam leer na. Lii rek mën na jeexal débat bi de. Waaw, lii mën na jeexal débat bi ci ñoom la ñu tuddee burkini ak loolu. Oustaz, xoolal kii ni mu yiwee rek ci mu ngi sangu waaye teewul muur nay cëram.
Muur na ay cëram, mi ngi sangu, waaye boo xoolee ci càmmoñam di nga gis ñoo xam ne muur ñu seeni cër. Waaye moom mii ne ni jullit la, taxaw taxawaayu jullit. Gis na góor goo xam ni muurul ay cër, amul droit xool ko.
Astafurlah bi.
Amul droit xool ko. Gis nga góor ñi ak jigéen ñu ngi noonu. Ah, kee góor la te amul droit xool ko. Ku góor ki it amul droit xool ku jigéen ki gis ay cëram. Waaw, moom daal l'islam Li mu la digal def ci loo mën. Waaye lii xam nga wax dëgg yàlla. Jigéen ñoom jigéen ñi nga xam ne ñoo muuru. Nañ leen wutal seen place bopp.
Non, loolu lañ bañ. Ñoom dañ ko commencé am ay burkini plage.
Waaw.
Ñu bañ. Lii maire yi ñoo génnee ay loi actuellement tey conseil lu mel ne conseil li ñuy wax conseil constitutionnel France. Tey ñi ngi waxtaan ci ndax loolu yoon la wala du yoon. Maire yi ñoo génne ay loi ne plage bi, ku fa dem na nga summeeku. Ku nanguwut a summeeku bu fa dem. Ndax boo summeekut mooy da ngay wane ne jullit nga, te ñun France ni mu tëddee mbedd mi kenn warta mandargaal sa diine, ndax loolu mooy suñu constitution. Problème bi mooy problème mu droit la. Donc aujourd'hui daal man li ma jàpp mooy que nit ku ne am nga droit demee géej nu la neex. Am nga droit dox ci mbedd mi nu la neex. Tubaab yi nag seen droit de l'homme dañ ko orienté pour ñoom dañoo niñ mel na ko ñëpp mel. Du ma leen mandargaal nag. Mais tubaab moom booy ànd ak moom, boo melee noo xam ne sa doom du mel ne moom, moom mu génn ci yow.
Dëgg la.
Baa mu xëcc la ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ñun ñoo choisir nag. Ñun ñoo choisir buñ bëggee lépp tubaab bi. Nit boo bañee lenn lennam bu laal daraam.
Dëgg la. Dëgg la. Mu ngoog, ñu ngi ci gërëm bu baax docteur Massamba Gueye. Loolu sax dafay tax ñu jàll ci sujet bi nga préparé.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, ñun par contre dañu demoon ci benn resto gis ay femmes yoo xamante ne dañuy voilé, duñu servir, parce que je pense que c'est une première. Loolu marqué ñu, ñu demoon nag def ci reportage, fas yéene ko woon nag askan bi, Pape Cheikh.
Ayca.
De l'asservissement de la femme.
Ben, je sais pas. Est-ce que vous pensez que moi qui vais à la plage, vous vous sentez asservie?
La question, je vous connais pas.
Bah non, donc Moi, personnellement, en tant que
Je voudrais vous poser une question. Est-ce que vous voyez une différence entre une burkini et une femme voilée dans la rue, d'un point de vue asservissement de la femme?
Non, je vois pas parce que...
Mu ngoog, ñu ngi jéggalu, bëggoon nañ leen woon reportage bi nga xamante ni Mado def na ko ci sujet bu am solo boobule. Am na jafe-jafe bu ndaw bu ñu am ci ginnaaw, mais quand même léegi mode bi dañu ko boole ak yiw.
Voilà, comme ni ñu koy waxee, mode bi dañ ko boole ak yiw, Pape Cheikh, parce que la plupart dans les restos boo demoon da ngay gis des femmes normales, correctes ba tey di la servir, mais ñoom nag dañu nekkoon bitim réew yàgg fa. Léegi ñu gis ni peut-être ñoom ni ñu bëgg di évoluer wala wane seen diine, comme ni ko professeur waxee, ñu bare dañ leen ko tere, ñu xam ni gisatuñu seen bopp foofu, ñu ñibbisiwaat ci seen réew, xalaat ni ñoom ñi nga xamante ne moom la ñu bëgg évoluer, moom la ñu bëgg doxee, mooy indi benn changement ci li nga xamante ne moom moo di seen wàllu restauration wala seen ay projets yoo xamante ne dañ ko am. Donc quand on est parti, on a vu des filles yoo xamante ne dañuy muuru comme ay ibaadu, donte sax léeg-léeg duñu ay ibaadu, mais ñoom dañu jël style boobu rek parce que dañu ne dañu yiw, bëgg correct, sell ba nga xamante ne dinañ mën a servir nit yi.
rafet, sell,
Lan moo leen ci wundu? Ñu ne déjà que muuraay bi ñoom déjà daf leen neex, mais aspect li nga xamante ne moom moo di hygiène bi ak set bi, parce que parfois aussi boo doon dem ci resto yi di nga gis ay jigéen yoo xamante ne comme nous on a l'habitude di teg ay greffage, di teg yoo xamante ne parfois malencontreusement, voilà, seen suñu yenn genre cheveux yi day lekk ci, day nekk ci ñam bi. Donc pour éviter woon yooyu yëpp, nee nañ nag léegi ñoom ñu jël li nga xamante ne moom moo di muuraay bi imposé ko. Te ñoom itamit dañu am ay projet yoo xamante ne maanaam mooy ibbi école coranique, ibbi li nga xamante ne moom moo di juma, ba pare aussi liggéey ci li wàllu li nga xamante ne moom moo di restauration, ñu jëlaale loolu tamit Dugal ko ci li nga xamante ne moom moo di biir seen restaurant yi.
Très bien.
Et vraiment bi ñu fa demee aussi, on a rencontré des clients. Donc comme bi ñu gisee jigéen, la première chose lu lay, c'est la première fois femme voilée xam nañ ko, mais mosuñu gis jigéen boo xamante ne daf lay dafa voilé nekk ci resto di servir. Bi ñu leen ci laajee aussi seen xalaat, ils ont trouvé aussi que c'était bien, neex na leen. Góor yi ñoom itam waxi noppi, c'était pareil. Donc ñu ne woon nañ ko wone ba.
Voilà, Dinañ ci ñëwaat. Pare na, bu parewul ñu bàyyi ba leen di ñëwaat ci reportage, parce que duñ ko mën a xaar exactement. 9h37 mooy doog a jot, te bu 10h pile jotee dañ leen di bàyyi ak Oustaz Pape Hann, ay cant lay doon ba 11h ci Télévision Futurs Médias. En attendant ñuy jéggalu, et puis Mado, ñu ngi lay ciy gërëm parce que def nga gëstu bu am solo jëm ci ñooñu nga xam ne ni style la ñu def, waaye objectif bi mooy wane yiw ak foo mënti ne ci bërëbu liggéeyukaay. En attendant, Alfi, fan la rago bi toll?
Pape, mi ngi gos de. Bu ñu demee xool beurre Sofia, bu ñu ñëwee ma expliquer la naka laa def ba am li ci cin.
Ayca, Sofia ngay toggee, ñu xool ko. Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri moom ngay toggee sa ragu tey, Alfi.
Waaw Pape Cheikh, muy ragoût irlandais boo xamante ni ci suba bi ñu ñëwee gis nañu li ñu amoon ci plan de travail bi, mu nekk ñaari doomu pooro, muy poireau, ñaari dogu, maanaam ñaari doomu carotte, Pomme de terre ak li nga xamante ni mooy chou pommé. Donc moom la ñu amoon comme légume, sans oublier soble bi ak laaj bi, parce que ñoom tamit ci légumes yi la ñu bokk. Donc moom la ñu daggat, daal di koy rangale ci li nga xamante ni mooy marmite bi ñu àndaale. Dafa àndaale itam li nga xam ne mooy viande d'agneau, muy épaule bi, bokk na ci partie yi nga xamante ñoo gën a tendre ci li nga xamante ni mooy xar. Donc épaule bi la ñu jël, Pape, def ko ay dog, jël yëpp nag def ko ci cin bi, ñulug ko, wala nga jël sa bouillon de poule boo xamante ni boo demee ci marché bi di nga ko am. Soo amul bouillon nag, nga jël ndox lu toll ci 1 litre, daal di ko ci ñulugee. Donc buñ ko ñulugee nag, comme sànq moom la ñu démarré, gis nga étape bii ñu toll, foog légumes yëpp ñor, yàpp bi mën a ñor, chou pommé bi ñi ngi koy gis nii ci biir, Pape, carotte baa ngi ci biir ak li nga xamante ni mooy pomme de terre bi. Donc pooro bi tamit ñi ngi koy séen ci biir. Mu nekk benn ragoût boo xamante ni daf lay permettre nga mën a consommer sa cinq fruits wala légumes yi nga xamante ni moom la sa yaram di soxla journalièrement. Donc gis nga ni légumes yi nekk ci biir, boo koy lekk di nga am maanaam soupe bu neex, mais en même temps di nga am li nga xamante ni mooy sa apport en légumes journalier. Ragoût irlandais bi dina la ko mën permettre, parce que wax naa ko pooro, wax ci li nga xamante ni mooy carotte, pomme de terre, soble ak li nga xamante ni mooy pooro bi. Donc moom la ñu jël rassembler ko, def ko ci biir. Beneen étape bi nga xamante ni nag, Pape, mooy sàppali bi. Bi ñuy commencé sànq, dañ ci sànni tuuti xorom, def ci poobar, daal di ciy def benn kaani ak laaj bi nga xamante ni antioxydants yi dafay baax ci genre recette yu mel nii, parce que su fekkee dafa nekk lu ñuy baxal, il faut que mu am laaj, am soble bu doy pour soo koy lekk goût bi mën a ñëw. Parce que soo gisee sànq odeur bi ngay wax, laaj bi moo ñu ko andil ak li nga xamante ni mooy soble bi. Donc ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy jonge. Nee naa la jonge dañu génne ay tablette. Donc moment bi nga xamante ni dañu war a sàppali, wàññi sunu gaz, jël li nga xamante ni mooy herbe aromatique yi. Tout le temps dañ koy def au dernier moment, parce que wax naa la ñoom dañu war a aromatiser, mais soxlawul ñuy ñor. Donc suñu demee bay waaj a fay sunu gaz, ci la ñuy daggat persil bi ak li nga xam ne mooy coriandre bi, daal di terminer nag ragoût bi complètement. Donc dañuy dajji sunu jonge tablette, nga xam ne ñoom génnatuñu ci stick, mais ci tablette yi nga xamante ni ñoo génn ci tabaski bi, Pape. Soo bëggee ay marinade yu saf, boo sàlloo sa potu beurre Sofia ba pare, da nga ciy teg li nga xamante ni mooy jonge. Mais nee naa la bouillon yi tamit waruñu dominer li nga xamante ni mooy sunu togg. Bu fekkee cin bu nekk mel nii la ñu am, nga xam ni bëriwul, soxlawul ñuy jël cube bi yëpp di ko ci def. Donc bu benn dog rek doy na, parce que arôme yi ñu ci def dafa concentré. Donc dañuy jël tuuti rek ci jonge bi, daal di ko siy def, Pape, daal di mottali li ci des ak xorom bi, parce que waruñu ji jël bouillon bi muy dominer sunu ay ñam torop, parce que gis nañ ni loolu baaxul ci sax sunu santé. Benn dog rek baax na, nga daal di dencaat sa cube ba suba booy togg daal di ko ciy defaat. Donc fi mu nekk nii, gis nga ni légumes yëpp dikk na, mën nañu ñam. Que Didi bëggoon na ñam ci étape bi, mais mën nañu mos rek, Pape, xool ndax goût yëpp ñëw na. Odeur bi fi ni nga koy sentiree war na la may nga xam ni sa légumes yëpp ñor na, parce que sooy soog a commencé, odeur bi muy dégager ak bu ñoree odeur bi muy dégager dafa différent. Waaw, donc loolu tamit war nañ ci di bàyyi xel. Moment bi muy lii xeeñ mooy lii xeeñ mooy ñor, mais sànq bi ñu koy commencé li doon xeeñ mooy rosi war a li nga xamante ni mooy ñulu ko. Donc lépp ñëw na, dañuy tëjaat ba ci kanam, fekk nga terminer, Pape, ñu daggaat herbe aromatique yi, daal di jël tuuti citron def ko ci, parce que dafay rehausser goût bi. Donc pour mën a terminer, ñu déguster ko en privé, Pape. 2 kilo mburu yaa ngi nele, xam naa tey di nga ci rey sa bopp sax, parce que Diallo nga sant. Donc nii rek lay demee, Pape, avec les produits Sofia. Mu nekk benn ragoût irlandais boo xam ne ci kanam dañ ko déguster en privé.
Mu ngoog, jërëjëf Alfi. Ñu gërëm tamit Beurre Sofia mi ñu àndal ci li ñuy lekk. 9h43 mooy doog a jot, docteur, waaw.
Ci mot bi, parce que tamit plat yi, boo xamee tur bi fu mu jógee, di nga comprendre li Mado di expliquer.
Alfi.
Xam nga comme Mado Diaw la sant, li ñuy wax yëpp sama xelan ci lekkkat yi. Li Alfi Ba di expliquer, da ngay comprendre, parce que tey soo jëlee, xam nga le verbe ragoûter am na. Ragoûter, waaw, bu nit demee par exemple ku siburu, mu dem ba bëggatul, amatul envie lekk, dañ ne da nga koy ragoûter, mooy redonner le goût. Donc ragoût en français mooy plat boo xam ne daf lay jox envie nga lekk. Donc mooy ragoût, parce que boo jëlee da ngay am ragoût. Mais Boo dindee RA, goût moo ci des. Donc loolu moo ci ëpp importance pour ki koy togg. Moo xam ne ragoût, c'est un mets qui excite et qui donne envie de manger. Donc généralement nag day nekk liquide ba pare am ay ingrédients. Mooy comme nu mu ko waxee noonu.
Moo tax mu mel ni soupe.
Voilà, léegi soupe, am na soupe boo xam ne soupe feebar, ku feebar la.
Waaw.
Xam ne yenn saa yi nit ki bu feebaree, làmmiñam, gémmiñam du saf, Et cetera.
Lewet.
Léegi bépp ñam boo xam ne dafay xaw a ndoxe, am ay ñama-ñama, ba pare nag di la sawarloo nga lekk bu fekkente ne bëggoo woon a lekk, kooku moom la tubaab tuddee ragoût.
Ah d'accord, ragu yàpp.
Mais ragoûté am na, mais tamit bu fekkee mën nga wax un ragoût d'épices. Mën nga wax tamit un ragoût de couleur.
D'accord.
Waaw, mën nga ne quel ragoût de couleur tu nous offres aujourd'hui, maanaam yan couleur nga ñuy proposer pour suñ gis neex.
Ah, togg bee excité.
Waaw.
Ah, togg bi dafa mel comme excitant. Daf lay excité pour nga lekk. Je comprends bien.
Waaw, da lay Merci.
Lii moom bu dee da yéen a ngi koy defal seen jëkkër yi, du ngeen am wujju.
Déedéet.
Waaw.
Moo tax chaque jour dañ ciy dëkk.
Ah.
Waaw, ma koy digal sama Naataango yu baax Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Du ngeen am wujju. Mati moom bëggul wujju moom. Mati moom bëggul wujju moom. Mati moom nee na moom bëggul wujju moom.
Ok, bëgg naa.
Nee na tëj na porte bi.
Déggoo ma de.
Moom nee na elle a fermé sa porte.
Dama ne bëgg naa, mais dama ne Xale du ma déranger.
Waaye bëggoo. Ok, yow da nga toog sa toog.
Jeex.
Bëggoo kenn ku la indil ay wax.
Man daal bu leen neexee nañ takk ñeent.
Mais bu kenn yóbbu sa bopp.
Waaye sama siis daal bu ko kenn teg bët.
D'accord, yow bu la kenn déranger aussi, Bessel.
Ma Yàlla may ma jël.
Mais bu la kenn déranger quoi.
Man daal non, parce que mënuma ko, xaw ma li Yàlla bind sama jël.
Ok.
Waaw.
Alfi moom amul déranger, amul dara, bu kenn dugg.
Dama koo bëggut.
Yow bu kenn dugg ci yow.
Jéemuma ko sax dugal ci samay nopp.
Parce que mënoo kujjee, da nga ragal.
Dama koo mënut. Man mën naa gérer lépp, mën naa dékkoo lépp man.
Ah.
Man Alfi mën naa dékkoo lépp, antan naa lépp. Déedéet.
Mais Mado bëgg na.
Oustaz buy wax.
Mooy kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp
Mado de
Man du ma dégg sax
nga yéene ko sa morom.
Waaw, nit da nga yéene li nga yéene sa bopp, da nga ko yéene keneen aussi.
Te yonent bi nee na
Teraanga dañ koy bokk.
Kenn ngëmam du mat lu dul li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom.
Wallaay.
Laa yuminu ahadukum xataa yuxiba li aqihi maa yuxibu li nafsihi.
Macha Allah, wallaahi.
Yow sa borom kër nga yéene ko moom sa bopp moom kese. Moom yow donc.
Waaw, boo ci xajee yow kese nag.
Ah.
Wóorul, nit ñi bu ñu ñëwee dañuy.
Boo ko feesee dell nag.
Kenn ngëmam du mat.
Boo feesee dell nag.
Kenn ngëmam du mat lu dul li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom.
Oustaz, wax ji waxu lan la?
Moom de xam naa ne Xam naa ne daal, xam naa ne maa ngi yow moom tey heure bu ñu daan def émission, bu ñu génnee jigéen ñee ñuy woo, waaye ragal naa ne tey moom numéro jigéen ñi du ma ci jël benn.
Oustaz.
Waaye li ma jaaxal daal mooy ñoom ñëpp ku ci ne ñaari loxo nga am.
Waaw.
Ñaari bët nga am.
Jërëjëf.
Ñaari lex nga am.
Jërëjëf.
Ku ci ne bopp nga am ak tànk.
Dëgg la.
Ñaari tànk nga am.
Oui, Alfi benn bakkan.
Ñaari paxi bakkan. Ñaari bët, xefi kaw, xefi suuf.
Ñu nag moom ñaar lañu.
Benn bakkan waaye ñaari pax.
Waaw, ñaari pax.
Ñaari paxu bakkan.
Ñaari paxu
Te nag docteur, maa ngi leen di wax ni Wujju nañ ko tàmm fii bala ñoo dee.
Ñaari paxu bakkan.
Ak kuy wujj, ak kuy wujj.
Fële dañ ko gérer.
Waaw kay, kan moo wujj?
Ko gérer.
Aljana.
Fële par 10 sax la ñuy jëlandoo.
Waaw, nu garaawul.
Waaw, te Yàlla daf ñuy teral de.
Kii
Par
Aljana.
Ay Waaw.
tendance.
Par 15 jabar nga wujjeeg 10. Xaa di nga sonn yow tamit. Ba pare uurul ay nii nga fay fekk.
Mais kan mooy kan mooy wujju?
Lii la ñu Yàlla dig.
Te xam nga tamit yu bëri actuellement c'est bien parce que sujet bu diis da ngay koy aborder toujours de manière légère. Et ça c'est bien. Maanaam bu fekkente ne da ngay dégg sax nit ku gaañu, ñu ne diw faatu na. Ñu ne la waaye yow yëg nga ne dof bi dee na. Ñu ne dof ba nga ne sa doom bàjjen ji. Fekk boobu ñu ngi la ko bëgg a tàgg te xamuñu fu ñuy jaar ak yow. Donc sujet boobu sujet la boo xam ne jarul xeex, jarul xuloo. Ku war a am wujj di nga ko am, boo ko bëggee ak boo ko bañee.
Dëgg la.
Waaw, ndax gis nañ fi koo xam ne toog na 10 at amul doom. Jëkkër ji dem takk, wolof ne biir day wujje.
Day wujje, waaw.
Ñaareel bi am doom Ñu tuddee ko aawa bi, aawa bi ëmb ca.
Biir dafa fiir.
Am doom, doom jaa ngi ci kër ga tey, ñi may wax ñi ngi yëmbal, ñi ngi may dégg, du ma joxe tur.
Macha Allah.
Donc il faut que nit ñi comprendre que ñu nekk ñu pour justifier wala pour défendre. Mais société nu muy tëddee, su fekkente ne yow société bi la jur nga juddu ci, màgg ci, na muy doxee neexu la, tuxul.
Waaw, mooy li ñu wax léegi ci biir kii bi rek.
Man ngaa nekk ci biir di ko corriger. Ndax ci bi ñuy wax wujj, wala daf ne kan mooy wujj? Mu ne ki jur ko baax ba nga gis ko bëgg ko, kooku mooy sa wujj. Déggal wax ji de. Dañ ne kuy wujj, ñu ne ki jur ko baax ba nga gis ko bëgg ko, def ko wujj, def nam defoon ba jur ko baax. Kon ki nga bokkal jëkkër, ñu ne mooy kan, ndax sa wujj la? Ñu ne déedéet, da ngeen bokk wërsëg. Ñu ne kon mooy wujj? Ñu ne sa ndeyu jëkkër. Loolu la mag ñi daan wax ne sa ndey jëkkër mooy sa wujj. Mooy ki ngay xool ci moom di ko jéem a roy ngir lu mu def nga def ko. Ñu ne nag ki jur ko baax ba nga gis ko bëgg ko, wujjal ak moom. Waaye nag ñàkk ful la weesu nag am jëkkër.
Mu takk la, takk keneen. Yow nga teg boobu teg bët kooku ba xoolatoo sa jëkkër. Ak di jël sa ndey jëkkër di ko fala nga ko koŋ.
Di ko mëlañ mëlañ.
Naan du ma ko seeti, du ma fa tabaskee, ñu takk keneen.
Di ko mëlañ.
Kooku ñëw di xotti, ngay xotti la ngay xotti du safe.
Dootul safe.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Mais Pape, xam nga tamit ñun jigéen ñi nañu nangu ñu takkal ñu wujj. Moo gën nga am borom kër muy génn dem seeti keneen te takku ko.
Man de bëgg naa wujj waaye daal.
Boobu moo tane ñu takkal la wujj.
Léegi damay confirmer sax Bessel li mu wax. Parce que boo xoolee société yi dañoo jógee ci polygamie jëm ci monogamie. Dañoo jógee ci sëyu am ñaar bala ñett dem ci monogamie. Mais boo xoolee 18e siècle ba 19e siècle bi bourgeoisie bi commencé en France, bu boobaa booba dafa am lu mu wutu. Maanaam ay aristocratie moo fa amoon. Aristocratie bi mooy borom barke yi, borom yax yu rëy yi. Borom yax yu rëy yi dañ daan def ay mariage arrangé. Sama parce que tubaab jigéen ku jigéen ki mooy indi may gu njëkk. Donc ku jigéen ki bu bàyyam bëri lu du sëy. Il faut ñu comprendre. Mais ñoom dañu accepté woon genre concubinage déguisé. Que yow am nga jabar waaye may nañ la nga am maîtresse. Baatu maîtresse bi loolu la. Te maîtresse bi dañ ko daan xam teg ci bët. Donc suñ société nag ñun nanguwul loolu.
Parce que seen buur yi sax dañ daan am ay maîtresse.
Dañ ko nangu, mais ñun suñ société nanguwul loolu.
Dañ daan am ay maîtresse.
Daf ne daal man daal xam ki nga seq bokkal sa jëkkër moo gën xam téeméer yi nga ko bokkul.
Mu ngoog. Ñoom nag bëgguñu yëfi sëyu kujje, dañu ko bañ ba mënuñu ko sax bind. Alfi, bindal ma aawo par exemple.
Aaw.
Boo doon bind aawo, noo koy bindee?
A.
W ak O.
O waaw.
Ok.
Ah, yow kon mérité woo li nga nekk. Yow yaa nekk aawo ba pare xamoon nu ñu bindee
Ñaari O.
A woo woo boo defee ñaari O rek boot keneen de.
Ah di Pape, jox ma beneen moo.
Kon ma wan la, xaaral ma wan la ni ñu koy bindee.
Jox ma beneen
Non.
Pape Samba.
Xaaral ñu wan la ni ñu koy bindee ba pare.
Wutal ma beneen moo.
A woo nga wax. A woo.
A O.
A woo mooy ki aawo.
Ñaari A W O.
Waaw, mooy ki aawo. Ki aawo, xam nga aawo.
A O.
Aawo.
Ah ok.
Mooy ki aawo.
Ok.
Waaw, ki nga xam ne moo téye kër gi.
Ok.
Mooy kenn bi. Waaw.
Xamoon naa ko, dama doon tooñ Pape rek.
A woo, gis nga ñaari A la.
Ok. Léegi comme xamoon nga ko te bëggoo wujju, boo doon bind ñaareel noo koy bindee?
A bi dafa
Ñaareel.
Waaw, yow tam ñë lay bind.
Kii N.
G.
N waaw.
I.
Déet, N bi day am dara ci kaw.
I N waaw. Bu
Luy am ci kaw? Tilde bi waaw.
I tréma waaw.
Waaw, mu nga. Moom la espagnol yi tuddee tilde.
A.
Yow war nga xam loolu.
Man xam naa.
R.
Ñaareel moo jiitu wala ban position la nekk?
Ah.
Ah, ñaareel ban position la nekk?
Deuxième.
Waaw, kon kay na am ñaari A.
Waaw, ñaar A N.
Waaw.
Ci tilde ñaari A.
Waaw.
Très bien.
R.
Waaw.
E.
Ah, bu amee benn E mooy aawa de.
Kii.
Ñaari Defal ko ñaari A ñaari E.
E. L. Ah, moo tax ñoom ñaar yu ne ñaar la ci am.
Comme ñaareel Waaw, ñaareel la.
Moo tax ñu tudde leen ñaareel waaw.
Ayca, mu nga gis nga ni ñu koy bindee. Ñaari A ñaari E.
Non, wala foor na.
Gis nga nii ngay jàppee pédagogie waaw.
Pour wan leen ne rek luntu luntu ak lëj-lëj bi ne ci ñoom.
Moo tax ñu wutal leen bu ne ñaar.
Tur bi N bu mag la am tilde. Aaya tarkal la muy bere affaire. Benn R nga yokkaat ci yeneen ñaari R, ñaareel nag seetaat leen.
Maa ngi ñàkk Maa ngi ñàkk.
Waaw.
Professeur, tey damay wax.
Ah, Mado, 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 tendance nga Mati ah.
Ah waaw, Mati ba tey yow xoolal ni nga mel. Mati bare affaire bëri lijjanti lukk ci marché bi wala sàccum jigéen ñi te ngay jigéen ñi ñoom.
Xool ni ñu yaatoo. Wuy ma, Ay aawa lañ de, ñu ci bëri aawa lañ.
Ñaareel yi Ndax
Ñu ci bëri aawa lañ.
Gis nga lii bu cours bi pare. Bu cours bi pare dinañ ci ñëwaat. Gis nga mag ñi bi ñu xamee ne sëyu kujje dafay am coow. Danoo fexe ba aawo nekk njëkke premier njëkke ñaareel, ñu doxale doomu bàjjan ak doomu nijaay ba pare indi reeru tam xarit.
Ndeysaan waaw.
Maanaam xam nañ ne problème dana am. Mais fexe nañ ba xaritoo dugg ci.
D'accord.
Aawo yi di tooñ ñaareel yi.
Muy ñaareel.
Léegi nag ku bëgg ñaareel bi lu muy bañ moom?
Ñetteel.
Matee koy bind, Mati bi ñu bindee ñette.
Mati bind ko.
Merci Pape Cheikh.
Ñaareel.
Bind ko.
Ay sa Mati, yow la ñuy déglu. Boo doon bind ñetteel ci wolof noo koy bindee?
Ñetteel daal bëgguma ko.
Bind ko léegi boo ko bañee am bind ko.
Waaw, léegi wax ko.
Ñaareel.
Ñu koy bindee.
Waaw.
N bi day am tilde.
Waaw. muy
Waaw, très bien.
Am ñaari E.
Waaw.
Après nga am nga def T.
Boo amee ñaari e ñatteel lay doon de, ñetteel nga wax.
Kon benn E lay nekk.
Waaw, ay ca bindal ko Pape ñu xool.
Ayca.
Pape bindal, man daal bëgguma ñetteel. Man mi maa ko bañ.
Ña ñett të bi moo foor, ñaari të la. Ñett ñett ñaari të la.
Kenn ne ñe.
Ñetteel déedéet, boo defee ñe day gàtt. Ñetteel la, du ñaateel. Du ñaateel, boo defee ñaari a ñaateel la.
Mais a nga ciy def.
Ñett la, a la, du ñetteel de, ñetteel la.
Ah, ñetteel.
Waaw, ñett. Ah, booy wàññi nga naan benn ñaar ñett wala benn ñaar ñett.
Benn, ñaar, ñett.
D'accord.
Ñetteel. Ñetteel nga amaat toujours ñaari ëy.
Très bien.
Ñetteel.
Lii man mii wallaahi xaw ma ko woon ah. Boo dee bind ñetteel nii nga koy bind.
Comme
bu am ci.
Am na
ñetteel ah. Am na.
Waa ñeenteel dagan na.
Waaw oustaz, nu ñu koy bindee comme yaa ko tudd.
Waaw.
Ñeenteel.
Déedéet oustaz, baal naa ko.
Non, dama koy bind.
Oustaz bindal ñeent, ñeenteel, ñeent. Ñeent.
Defal N, defal ma ci tomb boobu.
Waaw.
Très bien.
Defal ñee, defal ma i.
Xam nga.
Ñee, defal ma ñaari e.
Ah, ñee la wala ñeen?
Ñeen.
Ee la wala in? Est-ce que ñee la ñuy wax wala ñee?
Ñee.
Ndax da ngay takk ndax sa bakkan ngay waxee wala sa gémmiñ?
Non, ñee.
Kon du bakkan de, gémmiñ la.
Gémmiñ la.
Waaw, bu dee gémmiñ rek bu ko def un, ndax un son wu bakkan la.
Waaw, ñee.
Ñee, kon e nga fay def.
Defal ma e, defal ma n.
Waaw.
Ñeenteel.
Waaw.
Defal ma t.
Waaw.
Ñaari e.
Waaw.
L.
Très bien.
Léegi gis nga li nga am kon da ngay am da ngay léegi n bi bu ngeen ko bañee fàtte. Bu ngeen ko bañee fàtte.
Waaw.
Da nga naan da ngay def ni ko mag ñi naan jàngale alxuraan. Da nga naan bindal mën na lal basang.
Benn góor nag nee na
Ci kaw gis nga day mel ne Waaw.
lal basang mooy cilde bi. Na lal basang.
Lal basang.
Très bien.
Day mel na basang gi léegi nga def ñeent, xam nga ñeent a ngi nii. Nga def ñeenteel.
Lalal basang.
Léegi nag aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, lu dox seen diggante?
Jëkkër.
Lalal basang.
Kujje.
Nu ñu bindee kujje, Pape?
Ku.
Ayca.
K.
Waaw.
O.
Waxoon naa la.
Non, non, U, U.
Waxoon naa la U mooy U.
Mooy U, waaw. Ku.
Waaw. Jë.
D.
Déedéet, amul dee de.
N la, N.
Déedéet.
Kujje.
J.
Je, je, waaw. Je, waaw.
Jë.
Jë, kujje.
Beneen ay te na ñëw.
Beneen jë.
Ñaari jë lay doon.
Waaw kay.
Kujje.
Defal E.
Après def E bu amul accent.
Bravo.
Kujje. Tàcc leen oustaz.
Kujje.
Gis nga léegi nag boo jëlee mag ñi dañ doon wax ne aawa day sàcc, ñaareel dawul coow, ñetteel la nga toll ne pusa fiira ko koy yólle yóbbee. Mag ñi loolu lañ daan wax, dañ naan aawa day sàcc, ñaareel dawul coow, ñetteel la nga toll ne pusa fiira ko koy yóbbee.
Aawa day sàcc.
Ñeenteel parental. Ñu ne ñeenteel parental. Parental maanaam gone la boo xam ne bu ñëwee dañ koy
Mooy caat daanaka.
Benn mag nee na man ak doom. Aawo benn jabar da ngaa feebar. Ñaar yaa ngi faju. Ñett yaa ngi tane. Ñeent nag wér nga.
Buñ baaxee, buñ baaxee.
Waaw, bu ñu bokkee doon na ay médicaments yu baax.
Waaw, waaye bu nekkee ay Ay pa nga ñang.
Bu baaxee.
Ay poison.
Ay pa nga ñang.
Wallaay.
Baaxuñu.
Ci bopp
Mais ñeent daal ci kër gi moo gën a wóor.
Ñeenti potu ndaa tiim la nga wàcc.
Waaw, man nag aawa yi laay faral ndax sama yaay aawa la. Waaye ñaareel laay faral ndax ki topp sama yaay dafa baax ci man ba taawam bu jigéen.
Kenn du ko taal
Ba taawam bu góor laa tuddee sama doom.
Macha Allah.
Taawam bu góor la sama mag bu taawu kër gi tuddee doomam.
Ndeysaan.
Waaye sama ñetteelu papa lu tax mënuma koo bañ. Moom moo doon sama jaamu papa ndax doomu bàjjanam la woon. Sama bàjjan ko jëkkaañ. Sama ñeenteelu papa nag moom.
Gis nga mag ñi.
Mooy sama tante Maram Ndiaye.
Man mag ñi Non.
Dafa baax ba taawam.
Mag ñi yàlla na yàlla yokk seen leer.
Mooy aji faama, man moom laa tuddee sama ñetteelu doom.
Ndeysaan.
Moo tax ma jàpp ne rafle ñàkk doomu baay ca la bokk. Mbu mii ma sol, Samba Gisee moo ko jëndal. Samba Gisee mooy caatu sama ñaareelu papa.
Macha Allah.
Mi ngi fii ci Fadia. Moo tax mbubb mi xam nga nu ma ko tuddee? Rakka neex.
Waaw.
Rakk matériel la ba pare doomu baay dafa neex alaj papa.
Wallaay ndeysaan.
Bo bala ngaa xam ne doomu baay neex, yow nga am ay doomu baay. Nga am ay doomu baay moo tax jigéen yéene leen seen doom yi doomu baay.
Waaw, dëgg la.
Ah, xam naa ne rakk neex na Rakk neex na, doomu baay neex na, waaye kujje nag, kujje ga ca gën mooy ki kujje, ki wujje, ki wujje ak képp ku baax.
Doomu baay dafa neex.
Xam nga jigéen ñi tey ku seen wujj? Maam Fawade Wele.
Radiyallahu anhu.
Xam nga ku seen wujj? Maam Jaara Buso. Xool leen ñooñu ngeen wujje ak ñoom. Ñun nag góor ñi nan wujjee ak maam Serigne Touba, nañ wujjee ak Njool Fuuta, nañ wujjee ak maam Abdou Aziz Sy Dabakh, nañ wujjee ku baax ki njool ma sut ñëpp, ku ko xool teen te du xool kenn ni teen, sallallahu alayhi wa sallam. Na ko góor ñëpp def wujju, nan xool ñu baax ñu def leen wujju.
Wallaahi.
Pap, aawa day sàcc, ñaareel dawul coow.
Waaw.
Aawa day sàcc, Coow.
Ñetteel la nga toll ne pusa, ñaareel dawul coow. Ñetteel la nga toll ne pusa, fiira ko ko yóbbee, ñeenteel parental.
Ñoo ca tane de xanaa ñun ñu dawul.
Tanewu leen, yéen a gën a garaaw, da ngeen di jame.
Waaye nag am na ci aawo yoo xam ne nag dañoo ñoom dañoo fees nekk aawo, Ñaareel, ñetteel, ñeenteel.
seen place. Waaw.
Waaye yenn saa yi nag am ñaareel yoo xam ni dañoo tëj place bi. Waaw, nekk Nekk ñetteel.
Oustaz, yow loo bëgg a wax foofu? Wax ji dafa am ku ko moom xanaa.
Xam nga boo ñëwee fekk
Commencé menacé.
Oustaz këram, oustaz, xam nga sa kër oustaz, góor mooy defar këram. Gis nga bëri na kujj, bëri na kujje gu yàqu, borom kër gee ko yàq, ndax borom kër gee nettali. Gis nga borom kër du def néeg bu mu dugg Yàq deru néeg ba mu génnee.
Dëgg la.
Gis nga góor ga ban ne ko koo gën a nopp. Ku mu dugg rek ñetti jabar la am. Koo nopp mu ne ko suba di nga ko xam. Ñoom ci ñaareel ba koo nopp suba di nga ko xam. Ñetteel ba koo nopp mu ne ko suba di nga ko xam. Bin génnee toog rek ñu ne ko waaye yoon wax ñu ne ñun ñett koo ci gën a nopp, mu ne ki ma joxoon dërëm bi. Kenn ku ne ci ñoom ree tëdd, ndekete ku ne dalaa joxub dërëm sa biir néeg. Koo gën a nopp mu ne ki ma joxoon dërëm bi.
Mouhamed Ndiaye day dóor. Kii bu ko yàlla mayoon ñaar mu jaxase këram. Mais heureusement yàlla jama yemale ko ci kenn rek. Mais bu ko yàlla mayee ñaar mu tendance loo leen, indi leen ay wax, jaxase leen, ruube leen. Parce que ruube kat la.
Mais am na góor ñoo xam ne waruñoo am ñaari jabar.
Si, comme Mouhamed Ndiaye ah.
Waaw, ñoom ils sont inaptes.
Voilà.
Gis nga boo ko mënut bu ci dugg.
Waaw Mouhamed, toi tu n'es pas apte.
Dafa am ñu inapte moom.
Toi tu n'es pas.
Mais Pape.
Man ruube kat la.
Kii moom faaw mu am ñeent. Pape Cheikh ñeent lay am.
Mouhamed.
Non, man aawo yi laa faral.
Ah.
Parce que sa yaay aawo la.
Non, sama yaay ñaareel la, mais sama aawo papa ma yar moo tax.
Macha Allah, jigéen bu baax, macha Allah.
Waaye li ma jaaxal mooy ñett Abdou nga sol.
Xam nga dindi benn bi ko.
Moo gën a wóor. Mohamed, comme 10 heures jot na, ñu bàyyi la nga revue de presse.
Ay ca yaa ci des.
Naa ne ay jabar moom boo ko amee di nga leen jaxase. Jërë ngeen jëf. Xam jikko, xam sa waay, xam jikkoo ma ko gën.
Ah.
Dina leen jaxase jaxase yu doy waar waaw.
Professeur waxal, professeur wax ci. Da nga wax lu am solo sànq nag. Nga ne aawo it sàcc lañu.
Aawa day sàcc.
Mat.
Ñaareel dawul coow.
Matee tax ma gëm ko. Ah du
Ñaareel la.
Alfek Mado mii ak Besel mii.
La yow sa waa ji ñaareel la, xaritu jëkkëram. Xaritu carter.
Te sànni na, xam nga ni sànni na ci.
Alaaj tey juum nga de.
Daa juum na.
Alaaj tey daanu nga de. Xam ngeen saa nga bëgg a
Dañ laa xajal, xajalaate rek.
Waa non, boo feesee nag wax dëgg fa yàlla nag xam nga.
Xam nga lu gën a doy waar ci juum gi nag. mooy maa ko ñaani woon de.
Mbaaru xar yi rek a fi des.
Te yaa ñaani woon, xamoo ban position.
te maa ñaani woon Te xaw ma lu ma ñaani woon.
En fait bëgguma wax sax, mais fekk na ñun ba ñuy dem ñaani ñu annoncé ñu ni moom mooy aawo. Ñun loolu la ñu waxoon ba ñuy dem.
Man de loolu laa dégg.
Dañ ñoo baax ba ñu dem jëli.
Man kenn laa dégg.
Uy ma, maa ngi lay bëggee aaw góoru këram di la kontaan ci yow bu baax a baax ca Italie.
Bu la kenn jaxase kenn.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, sa yëre tabaski ngi ñëw. Ma jox seen kër.
Tapet la, tapet la.
Bisimilah, nañ dem.
Ay ca ñu dem ci revue de presse bi, jërë ngeen jëf.
Mais non, Mati nag déedéet na Mati fi nga daanoo dafa kii torop.
Sama yaay la, bàyyi leen jàmm.
Non, man kay pare naa, ñeneen nekk ci débat. Oustaz waxal, ñoo ci des, man pare na. Waaw.
Tiit na.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Wuyu ma, tiit dafa jaawee laa ki daan bismillah.
Ndaw si bind na ko da ngaa am wujj. Dafa ba doom ji boot golo gi. Dafa bàyyi doom ji boot golo gi. Boot golo gi dem ci yaayam na ko man de dem maa may wujj naa nga, waaye wujj moom du nit, jinne dong la. Waaye te nee na ragalul wujj. Mohamed demal.
Jërë ngeen jëf.
Ok.
Ay ci oustaz dolli ma ko. Nañu door ak Observateur directement mi xëy ñëw ak ñun ci ndaje moo xamante ne ji ma nga amoon ci mu di secrétariat exécutif national bu APR, moo di parti président bi. Ndaje moomee ak na mu demee, yéen kaay bi xëy ci dellu siwaat Macky Sall mi nga xamante ne ji sant na gaayam yi ñu bañ a toog soog di seetaan ñoo xamante ne ji mën nañoo lëkkaloo ci wàllu politique andil koy jafe-jafe. Président nee na leen nañu jóg dugg dëkk bi, fu ñu ko dégg rek nañu jël seeni matuwaay. Yéen kaay bi nañu ñam gën a teg bët nag bokk na ci premier ministre Sénégal ba woon mu di Abdoul Mbaye, bokk na ci Malick Gakou, Ousmane Sonko, Nafi Ngom Keïta, Khalifa Sall, Pape Diop, Aïssata Tall Sall, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Serigne Assane Mbacké. Ci gàttal daal ñëpp ñoo xamante ne ji war nañ ko mën a indil jafe-jafe ci wàllu politique bu fekkee lëkkoo nañu. Président nee na nañu maanaam waajal loolee. Macky Sall traque des liaisons fatales, noonu l'Observateur xëyee. Leneen loolu it Observateur xëyee na ko ci xëtamu njëkk, moo di lu aju ci élection lii di au conseil collectivité territoriale yi. Journal bi nañu donte sax amul benn membre APR bu bokk ci liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaar, waaye président sàkku na ci gars yi partem bi ñu jàppale liste Benno Bokk Yaakaar ba ñu gagné. Kon Populaire xëy ak ñun ci boobi la liste ak Macky Sall mi ko validé ak it la mu ca teg. Validé na liste bi naam, waaye képp koo xamante ne ji perte nga ci yooyu élection, Populaire nee nañu président Macky Sall du ko bàyyi noonu, dana rëq sa ndigg. Ba tey las moom it xëy dikk ak ñun ci ndaje moomee mu di secrétariat exécutif national bu APR ak na mu demee woon démb.
Lii di kàdduy Macky Sall muy xam ne bu ñu xoolee ba Khalifa Sall gagné Dakar, bu boobaa di nga ko diggaale ak ñoom. Yéenekaay bi nañu nag xuloo amoon na foofee ca ndaje ma ci diggante Aminata Touré ak Mbaye Ndiaye, waaye xuloo amoon na ci diggante Moustapha Cissé Lo ak Aminata Tall. Loolee démb la woon. Alioune Sall di rakki Macky Sall, journal bi nañu ngir raggob deram tax na mu def déclaration sur l'honneur ngir setal boppam ci coow li ko topp. Ñu topp Le Soleil mi toppi woon démb président Macky Sall ca HLM, dafa demoon nuy ji xalifa général Mouride mu di sëñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Yéenekaay bi xëy ci dellu siwaat, ñëwaat ak ñun sax ci sëriñ beeg ni mu ko ñaanale ak ni mu ñaanee jàmm ci réew mi, Touba ak liggéey ñu fay amal mu di chantier yi, yëf yi ak fa mu toll. Yéenekaay bi nañu waxtaane nañu ko. Direct Info xëy di waxtaane li tax kii di Abdoul Mbaye ak Aïda Ndiongue neexawuñu. Yéenekaay bi nañu 300 million moo leen jotale, ndax jamono ji Abdoul Mbaye di liggéey ci banque bii di CBAO, yoroon compte Aïda Ndiongue, xam ñaata la toogaale woon ci xaalis. Dafa am benn xaritu Abdoul Mbaye bu doon leb Aïda Ndiongue 300 millions, Aïda Ndiongue bañ. Loolee la ko Abdoul Mbaye mere ba fi mu nekk nii. Leneen loolu it yéenekaay bi wax nañu ko mu di Direct Info, moo di ñu bëri dañu jàpp ci nguur gi ne Aïda Ndiongue mooy financé Parti démocratique Sénégal. Ñu dem ci La Tribune fekki fa kàdduy Coumba Gawlo Seck, moom waykat bi. Yéenekaay bi nañu mer na. Lan moo ko merloo? Moo di vacances citoyennes yi, ndax nee na daal lim mënta comprendre, li xel mënut a nangu mooy nan la ñu mën a jëlee benn artiste dénk ko animation bu vacances citoyennes yi, bàyyi ña ca des. Coumba Gawlo ne ñoom ci la ñu bokk, fekkee boolewu leen ci Pape.
Mu ngoog, jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, mu nekkoon revue de presse bi. Replay bi di ngeen ko am ci YouTube bi et puis ca kanam ci diggu bëccëg bi daañu àndaat ak yow ci journalu wolof bi ci Télévision Futurs Médias. 10h04 mooy doog a jot. Fii la ñuy jaaree nag ñun lalli bàyyi leen ak oustaz Pape Hann. Li ci des ay cant lay doon, mais dañuy nuyu suñu xarit yëpp. Dëkk boo dem am nañ fay soppee, bataaxal yaa ngi ñëw, mënuñoo lim ndax ku lim juum, mais dañuy ndokkeel suñu benn admiratrice, suñu benn fans. Moom nee na elle nous adore et que admiratrice la, waxtaan bi neex na ko lool. Mu ngi tudd Eva Tra, moom soppe la. Voilà, donc Eva Tra ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak borom këram Imam Diagne jiku yàlla baaxal, moom it mu ngi ñuy seetaan ci suba gi. Tey tamit la anniversaire u Kia Aïdara bu Télévision Futurs Médias, donc ñun ñëpp ñu ngi koy souhaiter un happy birthday, un joyeux anniversaire. Di nuyu tamit suñu yeneen xarit yoo xamante ni ñu ngi ñuy seetaan depuis Italie, waa Novara, kii di yaay ci man, di soxna Aïcha Agne, moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Daba Sarr tamit mu ngi nekk dëkk bu ñu naan Nantes, moom it yaay la ci man, ñu ngi koy ndokkeel. Di nuyu tamit sama benn rakk boo xamante ni tey la anniversaire am, muy Anna Bella, mu yaayam Ami Diallo nekk Thiès, donc ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire Anna Bella, c'est de la part de sa maman Ami Diallo. Ak sunu xarit yëpp ku ci ne ñu ngi lay gërëm ci ni ngeen fonkee programme bi, surtout Yeewu Leen bu vendredi. Docteur Massamba Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax, dig daje gi incha Allah semaine prochaine ci Yeewu Leen.
Adja Diallo mi ngi lay nuyu, madame Diop Sy.
Adja mu Diop Sy itam.
Mi ngi lay nuyu, mi ngi may Sama xarit ku baax, soppee Sidina Muhammad.
di jigéen ju baax. Adja Fat Kiné Taaye yaayam, moom nit ku baax la. Ndeye Marie Diallo la bokkal. Mama Kinushka tamit suñu yaay la. Adja Dégin Chimère Babou itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yàlla na suñu borom yàggal taxawaayam. Mounas Tour du monde, moom sama rakk la, moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Docteur Massamba Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, maa ngi leen di gërëm Pape, di baalu àq ñi ñuy doon déglu ñëpp te bëgguñu ñu génn ci télé bi. Di leen baalu àq, yàlla na yàlla dëpp seen xol ba ñu jënd télé ndax ñun. Ndax foo génnee am ku la bëgg rek, am na koo xam ne bu sañoon doo génn, loo wax mu ne maa ko gën a man. Yàlla leen yàlla may ñu man ba yokk ñu nit suñ man-man. Di gërëm nag waa Kokki yëpp ndax samay doom a nga fa. Vacances.
Dañ dem vacances.
Dañoo dem vacances, sonal waa koñ ba lool lool lool, sonal leen. Di leen baalu àq ñoom ñëpp, di leen gërëm ndax nañ leen yoree rafet na lool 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 lool. Am nag sama doom joo xam ne ma ngi ci kër gi di fa sëy, Buri Jànq, di sama jabaru rakk, di sama jarbaat, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di wax waa Kokki ñi ngi ñëw. Waaw, ñun nag mënuñoo fekkee ndorteel mbay, waaye nag kuy góob ñu góoble la.
Wallaahi.
Di leen gërëm, di leen sant, di wax nag jigéen ñi bu leen teg seen jëkkër luñ mënut, góor ñi bu leen teg seen bopp lu ngeen mënut. Bu kenn dugg ci magasin di sàcc, ndax benn bis tabaski bu nu reyee xar dootu am yàpp rek a fay des, te buñ jaxasee yàpp yi kenn du xam ko man sa morom. Nanu bàyyi wujju peccorgo yi sonal seen mbokk yi, nañu góorgóorlu. Yàlla ñu yàlla may ñu dajawaat fi ajjuma. Oustaz, yàlla na dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ku amul paasu Màkka ren, yàlla na ko am déwén, boo ko amee yàlla na nga am xolub dem Màkka.
Amin, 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 amin. Futur alaaji yeeg futur ajaratu yi, dañ ciy ndokkeel kenn, sama yaay la di bébé Astu, ajaratu bébé Astu. Donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ak ñi nga xam ne ni ñooy waaj pour dem jili CSB tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, moom it suñu soppe la. Ñu ngi lay gërëm bu baax Mado, ba lundi bu soobee yàlla.
Mardi incha Allah, Pape Cheikh. Donc di ziyaaraale bu baax sama mag ji di maam Anta Diop nekk ca Ndar.
Moom itam di waajal dem ci li nga xamante ne moom moo di Màkka. Te xam naa ni oustaz moo koy escorté, donc
ak sa pèlerin yi la bokk. Man nag boo demee dénk naa la sama yaay jay dem de.
Ndeysaan.
Waaw, ñun bébé lañ koy woowee, bébé Astu. Xam nga dàkkantal rek. Ba mu nekkee xale ba tey bébé lañ koy woowee, donc yaay la waaye bébé lañ koy woowee.
Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax et puis di remercier waat bu baax Pape Cheikh, ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Niang. Nee naa leen xale bu ndaw la, amaana 20 ans sax amagu ko, waaye saa su ne mi ngi góorgóorlu di ñëw lu baax. Di ñaan nag nit yi ñu bàyyi ci moom xel bu baax a baax, di ko remercier. Numéro de téléphone am mi ngi nekk le 77 929 59 47, nekk fee ca Parcelles Assainies, Pape Cheikh.
Mu ngoog, merci beaucoup Bessel.
Cheikh, di jaajëfal rek sama complexe alhamdulilah, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoom ñaawal, di ñaanal tamit sama grand frère, monsieur le gouverneur Balde de Matam. Dafay dem Makka moom it, Yàlla yóbbu ko jàmm. Vraiment nee naa ko lii jomb la Balde, ba naa ko nii ram mbawɗa waade puis a heɓat ɗum.
Ko goonga, ko goonga, Allah jaaraama, Allah jaaraama ko fulɓe fof. Merci Adjaratou Mati Carter, ñu ngi lay gërëm yow it bu baax.
Maa ngi lay gërëm Pape Cheikh bu baax a baax, béggee bu baax comme ni ñu koy faral di waxee maman Nafi Sall depuis Jidda.
Waaw, mu ngi Jidda.
Soppe, waaw, soppe la, soppe Pape Hann, nee na mu ngi béggee ñi nekk ci plateau bi yëpp. Sànq bu ñu tuddee Seydina Mohamed, maman Nafi Sall.
Nafi Sall.
Mooy borom way bi nga xam ne moom la ci way wu neex woowu lay, maa ngi koy sargal. Di ko béggee, di kontaan ci moom, dafa mu toog di ñu seetaan, nee na xolam dafa mel ni que ni macha Allah ñun ñëpp ñu nga foofu. Kon ñu ngi koy béggee di ko bàyyi xel bu baax a baax. Noonu la ñuy remercier bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan, rawatina Moustapha Ndiaye mi nga xam temps yi mooy génn ci cheveux yu baax yi, mu ngi diwaanu Italie. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi fii bëgg ko joindre, mu ngi Mbour de foofu ca diwaanu Thiès. Sama yaay nag moo ma habillé, dama koy remercier bu baax a baax. Maman Ndeye Fatou Camara tey moo ma habillé. Ah, Camara Bouti, maa ngi lay béggee di kontaan ci yow bu baax a baax, naan ko wutaloo ma xas waaye wutaloo ma it sens interdit ci réew mi.
Maamu Xaadim.
Yaay booy dundal dundal ba mu yàgg say may di baawaan.
Ok, maamu Cheikh Bamba ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Madame Kama, madame Kama mu ngi Italie, moom ñu ngi koy gërëm bu baax. Daba Samb, fàttewuñu tamit Ndeye Ami Touré, ñoom itam dañoo nekk ci dëkk yu mag yooyu, waaye bu ñu namee Sénégal rek Télévision Futurs Médias la ñuy seetaan, surtout yeewu leen ak suñu ay programme. Donc madame Kama Daba Samb, jigéenu tonton Alioune, ñu ngi koy nuyu, moom mu ngi nekk foofu ca Italie. Di nuyu tamit Kantoum Aydara Aminta ma ca Makka, moom it ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar bu baax. Sa maam moo ñu jaral at mu jot ñu dajale million ànd ak ñu mel ni Oustaz Pape Hann ngir ziar. Loolu maamu kenn amu ko, sa maama ko am. Ñu ngi la ci ndokkeel bu baax maman Kantoum Aydara. Encore équipe bu Télévision Futurs Médias ñu ngi souhaiter joyeux anniversaire Kia Aydara, Khadija Dafé, Bébou Ngalish ak Didi, góor ak jigéen ñëpp. Tout le monde, ils ont tous envoyé des messages pour Kia.
Diw beurre dafa nekk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo mujjee ñëw fréquenté si ñu, waaye dafa nekk xale boo xamante ne dafa oyof, tuutal boppam, ba pare ñëw ànd ak la masse. Ba tax na vraiment du ay dóor, mais toute l'équipe.
Ah oui.
Boobu ba tey ñi ngi yónnee sérieusement pour lui souhaiter un joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Te vraiment tey daal na happy, na xolam sedd daal.
na bégee Macha Allah, macha Allah. Alors Alfie Dame Ndoye.
Mais Dame Ndoye nee na mu ngi lay seetaan moom itam ah. International, mu ngi Turquie.
Alfie, may ñu ñu nuyu Dame Ndoye yow it, bu ñu yàqal suñu dara dooñu may ñu nuyu Dame Ndoye, nga bëgg ñoo dagg.
Neel Dame Ndoye, Dame Ndoye maa ngi lay nuyu waale.
Nuyu woo ko, man maa ko nuyu.
Dame Ndoye, nuyu naa la.
Dame, jëla sama nuyoo. Dame, jëla sama Dame, man maa la nuyu Dame.
nuyoo. Yàqal naa la rajo mais Pape.
Cheikh dafa baax demal.
May profité rek di remercier Ndak Couture. Tey moom ma habillé.
Macha Allah.
Di yàqal ragu bi nag personnel bi yëpp, ndax showroom ba ubbi na, ma nga fële ci VDN bi. Donc su ngeen demee complexe Ndak Couture rek wala ngeen woo ko ci 77 850 51 51. Dafa jàpp suñu combat moom it Ndak. Nee na par sa voix mi ngi souhaité un joyeux anniversaire à Kia Aïdara. Donc Kia, on te souhaite un joyeux anniversaire. Dina jox ragu bi rek, fekk amuñu gâteau rek nga jël ci ragu bi rek. Daal di ciy lekk na fête bi neex.
Mu ngoog, merci à tous. Ñu ñëw bàyyi leen ak Oustaz Pape Hann, kon nga àggali. Fat Fall Ballago moom mu ngi France. Ku lim juuma bu doon suñu sago, yéen ñi apprécier yëpp dinañ leen gërëm ci jotaay bi, waaye ñu ngi leen di dig daje suba ak man bu 15h jotee pour ndaanaan. Sinon ci guddi gi 21h, quartier général, maître El Hadj Diouf, quartier général. Daañu recevoir itam Balla Dieye, ñoom ñi demoon représenter Sénégal ci JO yi. Préparé émission bi démb, on s'est dit pourquoi comme ça ñu taaj leen teesante, pourquoi pas docteur dañuy tooñ, mais il sera parmi invité yu quartier général suba à partir de 21h. Ñu bàyyi leen ak Oustaz Pape Hann.
Mbokk mi noonu, maa ngi ñaanati borom bi subhanahu wa taala, ñaanal mboolem soppay Seydina Muhammad yi nga xam ni ñu ngi safoo jàkkaarloog Télévision Futurs Médias, waaye itam boo ubbee seen xol yi doo fa fekk kenn ku dul Rasulullahi. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel bu baax, ñaanal ñi fi bàyyi ko dem ca Madinatul Munawwara. Mi ngi noonu, borom barrière or ba ngoog, mi ngi noonu, soppay Seydina Muhammad yaa ngoog. Bu ñuy xool barrière bi, ñii ngay jooy, ñii seen xol yaa ngay tooy. Babacar ña nga ngoog, sama xarit boobule, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla defal jàmm. Mi ngi noonu, boo xoolee barrière bi gis nga Pape Samb, jërëjëf. Da ngay yëg loo xam ni wóor na la ni doo xam noo koy expliquer, doo xam lu mu doon. Di nga yëg loo xam ni doo xam noo koy nettalee, bu nu koy tudd sa xol dafay tooy. Waaye boo demee ba jàkkaarloo ak moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nga yëg ni ki tëdd fii moom la borom bi subhanahu wa taala teral. Waaye itam di nga yëg ni kilifa gooy dégg di ko tudd rek, Yàlla am lu ma ko cëralee, kii la yaakaar. Moo xam yonent yi lay doon, moo xam saxaaba yi lay doon, moo xam axtaab yeeg axwaas yeeg afraad yeeg awtaad yi ak abdaal yi ci wàllu yi ya. Rawatina ñu baax ñiy dundandi, am na ci ñoo xam ne seen dund, seen yitte, seen lépp mooy bëgg Seydina Muhammad. Boo ñëwee jàkkaarloog moom daa am loo yëg. Mi ngi noonu. Boo ñëwee jàkkaarloog moom di nga yëg ni boo wëroon àdduna bi tukki tukki bu ne, soo tukkee fii di nga yëg ni benn tukki doo nga am, te mooy dem jàkkaarloog borom barrière or ba, dem jàkkaarloog ka nga xam ni dëkk ba ñu ngi ko tuddee dëkku leer, te mooy Madinatul Munawwara. Di nga yëg ni fii la sangu àdduna ak alaaxira tëdd. Ña ko bañoon dañu suufe, ndax bu ñu suufewul woon dana yëg ci seen bopp, xam ni bañu ko woyu suufe ñi dolliwul lenn lu dul di yokk ay garaat Rasulullahi. Buxdul asafili lam yunaqis fadlahum bal zaadahum bayna al wara tafdila, la waykat arab waxoon. Mu ni buxdul asafili, bañu ko woyu suufe ñi, lam yunaqis, du wàññi, fadlahu, darajey Rasulullahi, bal li fi nekk zaadahum, la leen da koy dolli, baynal wara, ci diggante mbindéef yi, tafdila, akum ngëneel. Bis bu nekk xale yaa ngay judd, xale yaa ngay màgg, ña ngay tàmbalee xàmmee, ña nga naan kii le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanay Seydina Muhammad. Te boo ko vérifié topp ko, di nga ko bëgg moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xale yaa ngoog ña ngay màgg, xale yaa ngoog na nga koy commencé ràññee. Waaye amoon luy nelaw ci yow, dem ba mu yàgg mu yeewu, dem nga ba mu yàgg nekk magum jëmm, waaye nga yàgg koo dund di mag, yëg bis boo duggee biir bàmmeel, am ñetti fan ci biir bàmmeel, di nga xam ni bëgg Seydina Muhammad moo wóor. Waykatu arab dafa waxoon ni sunuy xol yépp ma nga ca Rasulullah. Daarul habibi qulubuna tahwaaha. Mu ni daarul habibi, kërug soppe ga, tamay Rasulullah. Xulubuna, sunuy xol, tahwaaha, sopp na ko, ndax foofu mooy kërug mébét, foofu mooy kërug mbég. Daarul hana fiha al ghina wa kada al muna, daarul habibi xulubuna tahwaaha. Soo fa àggee ca Madinatul Munawwara, ca jaww ju teey ja, te climat bi nekk Médine newu fa woon. Keroog bi Seydina Muhammad génnee Makka ca tàngaay ba, mu àgg Médine, Médine gën a tàng Makka. Nabi dafa àgg ci suba ga, Sidna Bakar siburu ndax tàngaay bu metti. Bilal ibnu Rabah siburu ndax tàngaay bu metti. Amir ibnu Fuhayrata daal di siburu pali, ñi siburu siburu yu metti bay wàccu. Ci la yonent bi yëg ni Médine gii moo gën a tàng Makka. Ci la ñaan moom Seydina Muhammad pour Yàlla soppil ko climat bi nekk Médine. Yàlla jël climat bi nekkoon Médine dëkk sànni ko dëkk bu ñuy wax Juhfa. Ñu ni boobu jamono Juhfa ay yahud ñoo ko dëkki woon. Yàlla jël climat boo xam ne amul ci àddina, sànni ko ca Madinatul Munawwara. Abubakar wér, Bilal wér, Amir ibnu Fuhayrata dal di wér. A mbokk yi, ki tëdd fii, dëkk bi mu tëdd ñoo ko teral. Ki tëdd fii, dëkk ba mu génne, ba mu dëkkoon ñu génne ko fa, ñoo ko toroxaloon, Toxal ko, waaye tey jii rëccu nañu ko. Waaw, ñi ko génne woon, bu ñu xamoon ni dëgg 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 li leen Yàlla defal, te mooy juddoo gi mu juddoo foofu, te mooy Rasulullah, juddoo gi mu juddoo fii ci Makka. Ah, waxoon naa la ko barki démb, la wikat arab ba waxoon ne yow day Makka doy na la sëkk teraanga, mooy juddoo gi Seydina Muhammad juddoo fii ci yow. Bu fekkoon juddoowul ci yow, Yàlla yónniwu ko sax moom Rasulullahi, waaye mu juddoo fii ci Makka, ay Makka, kon doy na la teraanga mooy juddoo gi fi Rasulullahi juddoo. Law lam yakun gayra baxthi lmustafa sababu li majdiha la kafaha zalika sababu. Mbokk yi, bi muy wootee da doon làqatuy julli, bi muy wootee da doon nëbbu di julli. L'islam bi nekk 10 nit di làquy julli, ndax bi ko Yàlla yónnee, Xadija njëkk dugg ci l'islam, Seydina Ali dugg ci l'islam, Zeyd ibnu Harisa dugg ci l'islam, Seydina Bakar ñëw di quatrième position. L'islam bi tàmbali dugg, waaye ay ñu néew doole daan dugg, bari wuñu xaalis. Nga xool ke ñu njëkk rey ci l'islam, ne ko weddi ko ñu bàyyi la, mu lànk, te mooy Sumayya, di jigéen, moo njëkk dee ci l'islam. Kon l'islam bi, jigéen ñi, il faut que ngeen bëgg Rasulullah gi, jigéen ñi, il faut que ngeen jeex ci Rasulullah gi, ndax jigéen a njëkk a tuub dugg ci l'islam, jigéen moom la ñu njëkk a rey ci l'islam. Mbokk yi, l'islam bi nekk 10 nit dina buy julli, l'islam dema dema dem ba nekk 20 dina buy julli di làqatu, l'islam bi dema dema dem ba nekk 25 di làquy julli, l'islam bi dema dem ba nekk 30 nit di nëbbuy julli, l'islam dema dema dem ba nekk 35, l'islam di nëbbu di làqu di julli. L'islam bi dem, ñu dem ba nekk 38, l'islam bi di nëbbu di julli, am kenn ku ñëw muy 39 ñuy làqatuy julli. L'islam dema dema dem ba nekk 40, ki ñëw nekk 40e personne muy Sidna Omar. Mu ñu fekk Sidina Muhammad toog, Omar départ. Mbokk yi, kuy tuub war a tuubi di yor jaasi, am na ñu mu jaaxal. Yéefar yi mu romboon teel, Omar fu mu jëm? Am ñu ni Muhammad lay wër, bir nañu ni bu ko gisee dina ko rey. Saxaaba yi daw ci Rasulullah ne ko Omar a ngi ñëw, ma nga gàddu jaasi, njàmbaar fit, waaye mi ngi yemoon ci Omar ibnu Xattaab, daawul tiit. Nabi ni saxaaba yi bu leen tiit, dal leen, Omar lu mu ñëw dina ko fekk. Sidna Omar nee na keroog laa gis njàmbaaru fukki tëdd, keroog laa gis borom doole ju ma yéem, ndax bi mu ne tëll, nabi def ko xëcc bif ko, Omar sëpp. Nabi ne ko lii ba kañ? Sidna Omar siggi xool Rasulullah, jaasi ja rot, mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Boobu l'islam ma ngay tàmbalee génn, waaye l'islam nag ma ngay génn, drapeau l'islam tàmbalee flotté. Sidna Omar génne saxaaba yépp, dëgmal jëm Kaaba ga, nan topp leen ma, gàddu jaaseem, ña ngay saxoo kalimatu laa ilaha illallah. Omar gaagu, yéefar yi màkk di ay jàmbaar, kenn ku ci nekk yaa nga yërndu sa kër, gis Sidna Omar jiitu, ñu ne ah, am na lu xew, waaja tuub na. Samaam ni Seex Seydi El Hadji Malick wa innahum xaraju min baadi kawnihim zujlan wa kaan shihabu diini za darami. Mu ni wa innahum, ni ki saaba yooyee ànd ak Moustapha mu tedd ma, xarajoo génn nañu leen min baadi kawnihim zujlan, ginnaaw seenuk nekk 40 personnes. Razayin 7 la, jim 3 la, 7 plus 3 loo ma wax 10, ramassel ma lam gi 30 la. Wax naa la toujours alif 1, alif foo ko fekk 1 la, ba 2, jim 3, del 4, xël ku benn 5 la, waaw 6, rasin 7, xalam ko 8, tatank 9, yaa 10, ngay keef 20, lam 30. Góor gi ne zut lan ñin fukki nit, waaye wakaana nekk na shihabu diine jumbaa moom diine za darami di boromuk takk. Nee na lislaam tàmbale takk, waaye ña ngay fexe nu ñu reyee Rasulullahi, waaye seen pexe sooy na. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka Aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu xayrul makirina. Wa yamkuruuna igtiraaran zaaka dëbuhumu wa yamkuru llaha itmaaman li zullihimi. Sa maam ni wa yamkuruuna, ña ngay pexe pexelu, igtiraaran ngir waru. Mu ni zaaka waru googu ñoom yéefari Makka dëbuhumu seen aada la. Waaye wa yamkuru, delloo leen allahu yàlla, itmaaman ngir matal, li zullihimi ñeel seen torox tànge. Ah mbokk yi, ña ko bañoon bu ñu dekki woon gis lay wër Kaaba ga, Pap Samba wan ma Kaabatullahi. Bu ñu dekki woon gis mbooloo mi daa ñoom gàcce. Bu ñu dekki woon gis mbooloo mi di toroxlu ak a jooy, 10 personnes ba 30 personnes ñuy làq julli, ñu sonal ko génne ko Makka. Mbokk yi, kookoo convaincre 2 milliards, kookoo convaincre 2 milliards moom rasulullahi. Te balaa àddina tukki ñëpp daañu wuyu si rasulullahi. Ah mbokk yi, fii ci Makkatal Mukarram fii la génn l'islam ñàkk am doole, mu dem ca Madinatul Munawwara, coono bu ne mu daj ko. Kon yow mi war a dem Makka, boo fa dajee coono xalaata rasulullahi. Yow mi dem Médine, boo fa naree daj coono xalaatal Seydina Muhammad, ki nga xam ni bu nekkuloon ak moom doone xew bay xew la Seydi Muhammadul Mansour borom daara ji daan wax, mooy rasulullah. Bu nekkuloon ak moom dooni xew bay xew. Borom barrière or bango boo ñëwee fii ngelawal simaal moo lay nuyu, moo lay upp. Ngelawal simaal moo dàq ngelaw googu di la upp par fajar boo jullee bay doxantu ngelaw loolu. Waaye boo fa toogee di nga nelaw. Boo ñëwee nag nuyu ko mu ferenkulaayu toog jàkkaarloog yow ak taarwa, toog jàkkaarloog yow ak jekk ak taarwa. Pape Samb, boo mu mën a jëlal ñaari téléspectateur nga ubbil ma ligne bi rek, xam naa ne seen xol yaa ngay tooy ci rasulullah. Maa ngi nuyu mboolem xalif généraux yi, nuyu njiitu réew mi, nuyu borom kër gi, nuyu soppay Seydina Muhammad yi. Baye Gay ma nga Mbuur, sang bi Gay, sang bi Gay maa ngi koy nuyu, di sëriñu suñu collègue bii di Pape Samba ma nga Mbuur, nuyu waa Mbuur tefes yëpp, nuyu njabootam gépp, ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral. Maodo Malick Fall, Hadj Malick ma nga imam Zawiya Sidil Hadji Malick ci 11 novembre. Alaaj Dudu Mbay ma nga Mbuur, Adja Ndey Li Njaay sama jigéen boobule soppay Seydina Muhammad ma nga Mbuur. Maa ngi nuyu sama jigéen boobule soxna Adama Laam, Adama Laam maa ngi koy nuyu, ma nga Mbuur moom itam maa ngi koy ndokkeel. Aminata Cissé ma nga Mbuur, sama jigéen boobule, maa ngi nuyu soppay Seydina Muhammad yëpp, ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral. Maa ngi leen di ñaanal yàlla bu leen kenn ëppale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adja Fatou Ka sama yaay joojule maa ngi nuyu ay siwal ma nga ca boori Guinée dëkk boobu Jawbe, maa ngi koy nuyu di ko ziar, sama di Alaaji góor gi ka Adja Wuri Gay, sama di umpaañ Penda Wadd, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Dem ba Thiès Alhaji Salih Aan maa ngi koy nuyu, Adja Awa Cissé soppay Seydina Muhammad boobule, Adja Ndey Diop, Adja Ndey Ngom, ñoom ñëpp. Ndey Ba ma nga Kaolack, sama yaay Adja Fatou Ba ma nga cité Gàddaay, su mbay Alhaji Mbay Njaay al imam ma nga cité Gàddaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla yokk leen dëgëral. Absa Njaay ma nga Tëngéej, Adja Ndey Njaañ ca Pikine maa ngi koy nuyu, Alhaji Papa Diop ma nga Pikine, Alhaji Mor Diop, Adja Ayta Diop, Ablaye Fall, maa ngi leen di ñaanal soppay Seydina Muhammad yooyu yàlla bu leen kenn ëppale ci rasulullah. Mbokki mi noonu insha allahu taala lii may wax ak yéen ci kanam laa koy àggale ci émission boobu di siira, nu war a waxtaane Seydina Muhammad insha allahu taala. Sa mbuub dina ñëw ma jàkkaarloo ak moom insha allahu taala, ñu waxtaane rasulullahi, bégal leen, waaye nu ngay waaj pour dem ca Madinatul Munawwara. Waaye bala ñoo dem il faut ñoom lu ñu leen fi bàyyil. Adja Aïda Ka yaay taalibe yi maa ngi koy nuyu, Adja Khady Diouf sama umpaañ. Mbokki mi noonu insha allahu taala. Alaaj Papa Samba bég nañu, yaaw Gervais maa ngi lay nuyu, topp yéen ñëpp waa Rési, yéen yàlla gën leen a barkeel ci darajey Sidina Muhammad. Ñi demagul yàlla nañu dem, ñi dem ba noppi yàlla nañu dellu. Yal na yàlla defal leen hajjan mabruur wa sa'yan mazkur wa zanban maghfuur. Maa ngi leen di jox rendez-vous bi 16h jotee Ci émission boobu di Siira, télévision Futurs Médias, seen mbokk, seen xarit, di xaritu mboolem ku baax, Pape Hann. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.